Liggéey bi nag yàgg naa si trop, am naa expérience. Seen waxtaan déglu naa ko bu baax a baax a baax, mais li fi dégg yu bëri du police moo koy lijjanti, yaa koy lijjanti sa bopp. Man damay yàq téléphone yu cher, du ma ko fay. Dama def contrat de réparation. Client bu ñëwee, damay tegal sama contrat bi, lu ma si bind man da baax. Soo d'accord ma réparer téléphone bii, liggéey bi risque la. Lu ma si yàq sama yoon nekku si. Soo perdre say données, sama yoon nekku si. Su nekkee pièce bu ma jëlee si magasin jaay la ko, bu yàqoo sama yoon nekku si. Yow client bi, soo d'accord dama la wax nga signé, soo d'accord nga dem. Téléphone bu ma fay day fekk ma bind ma reçu bi, boobaa dama lay fay. Mais tant que ma bind sama reçu, dama la fay dara. Parce que la moo tax? Parce que téléphone dafa bëri risque. Da ngay mën benn liggéey nga nekk si di si nekk ay at, am si expérience. Bis ñëw du ndaw ngay laal si téléphone mu fay, te client bi xamul lool de, sama téléphone la xam, parce que yaakaar la am ñëw si yow pour nga defaral ko. Yaakaar boobu mu am nag, bu ñëwee nga def ci leneen lu si bokkul woon, da leen ne fay ma sama téléphone wala def ko nu mu meloon. Te def ko nu mu meloon moo gën a métti si xolu technicien. Ñu wax loo xam ni day tàkk di fay di kalaj kalaj ji, nga laal ko mu fay, mën la def ko nu mu meloon. Te soo ku ñun ñëpp dañu war a am ay contrat de réparation, pas ay facture, contrat de réparation ñi nga xam ne moom nga jox client bu ñëwee sa boutique. Affaire yi amul neexal client, parce que client bu ñëw nga koy neexal, ëllëg moo lay teg métit. Expérience boo xam ne dañu ko dund, dundaat ko, dundaat ko. Maa ngi nii man client damay ñëw mu plainte ma, ma yàqal ko téléphone, mu plainte ma, dama la neexal, dama ne demal. Soo eggee ba ñu woo ma, dama lay bàyyi nga expliquer ba pare, ma génne sama contrat bi teg. Policier bi liiree, day laaj bi ba xam yow yaa ko signé. Boo nee waaw, mun la ma dugal nga dem, parce que moo jël contrat bi signé ko, neexalu ma ko, dafa ñëw ma jox la. Am na benn pas boo xam ni c'est un procureur, mu ñëw sama place di liggéeyal téléphone, mu bind ko reçu contrat, moom liirul de, jël dem. Moo tax ay 2 heures de temps mu woo ma, ne ma dabaax bu laal sama téléphone. Man ko lu tax? Mu ma noonu li ma bindal man xaw ma ko. Donc waaw, ok, mu wàññeekuwaat ñëw jël téléphone am dem. Di toog ay 72 heures mu woowaat ma, mu ñëw ma garaaw defaral. Donc mais da ngay signé contrat bi, mu signé mu dem. Ba ma defaree ba pare woo ko mu ñëw, man ko téléphone bi saye mu tax moo ne la woon bu laal sama téléphone, parce que moo wax ay conditions yoo xam man nanguwuma ko, parce que ma jënd ak sama alal mu cher. Nga ne ma lu si yàqu soo nekku si, man ko si, parce que risque la. Li ma jox baaxul, bu baaxul doo fi ñëw, doo fi indi lu baax. Kon bu nekkoon lu baax doo ko indi si man. Donc du ma yàq sa téléphone di la fayaat, te bu yàqu mun ma ko def nu mu meloon. Ma loolu dëgg la, moo xamu ko la xelal lii de, mais jox na la idée bu baax. Te seen liggéey bi ñëpp ni nañ war a def. Est-ce que yéen a comprendre? Parce que liggéey amoo koo neexal. Te paaw am na ñeneen ñeneen ak ñeneen ñu ma boole. Keroog maa ñëw fii si tribunal Pikine bi fii 17 président moom boole président bi, parce que moo daf ma naw si sama liggéey. Damay am ay problème police comme ñëpp, mais day fekk bind ma contrat, te su ma bind contrat damay assumé. Suñu demee ne damay ne di maa ko def, maa ko nangu, liggéey la woon, dafa indi woon lu xam ne dafa indi woon loo xam ne baaxul, mu koy liggéey lenn mu bàyyi ma utat solution, wala mu baal ma ko, wala ma fay ko alalam. C'est amul discussion. Est-ce que comprendre? Voilà. Te su ma la defaralee ba pare, dama la wax lu leer, garantie un mois laa am si téléphone bi. Te garantie may garantie, dama lay wax ndox bu duggee si ndox sama yoon nekku si, su daanoo sama yoon nekku si. Mais li ma defar bu yàquwaatee mu nga ñëw ma defar ko gratuitement, nga signé ma signé. Parce que chaque jour da ngay protéger sa bopp, parce que lii c'est électronique. Xamuñu dafa loo xam ne chaque fois ñu dañu am courant, loolu la ñuy wax électricité statique. Courant boobu dafay yàq lu ne. Des fois nga romb nit laal ko mu maas ko, loolu moo gën a yàq, moo gën a gaaw yàq téléphone. Des fois ñu jox la téléphone bi dox normal, nga koy manipuler rek mu fay. Nga ne mais téléphone bi mu doon tàkk pourtant de, fekk yow yaa ko fay, mais sa courant bi moo ko fay. Kon li ñu yor yëpp risque la. Kon lépp lu ñu si def rek nañ jël suñuy matuwaay. Man maa ngi nekk développé benn programme boo xam ni c'est pour tous les techniciens. Mu pare yàggatul. Donc koy def benn base de données la, boo ñëwee da ngay enregistrer tur client bi, téléphone bi mu la jox, date bi mu dugg, panne bi, risque si nekk, contrat bi nekk si suuf. Su d'accord day signé. Lu mënti woo sa depuis sa téléphone, même bu nekkoon sax di nelaw ñuy woo la, jar nga dem si boutique, sa depuis sa téléphone mën nga tirer si impression envoyé ko police. Parce que man à chaque fois ak sama expérience maa ngi xalaat nan laa mën def ba aar sama bopp si liggéey bi, aar ñeneen ñi. Parce que am na yoo xam ne police dañuy wax fii rek, mais police du la si mës a dimbali. Nga boo yàqee alal jàmm dem police, amoo looy wax, da ngay fay par force. Est-ce que comprendre? Xamuñu ni ba muy ñëw dafa fay wala mu ngi doon tàkk di fay, amul loolu de.
Man benn jour Omar Alizé laa nekkoon, mu jox ma téléphone boo xam ni temps yii Nokia moo amoon, Nokia 1232 la ma joxoon, buy tàkk di fay. Ma koy flash, téléphone bi flash ba jeex, léegi tàkk Nokia taxaw, mën naa ko def nu mu meloon, ma ko mun ma ko. Ma xëy mu plainte ma, ma dem police, ma ñëw commissaire ne ma: "Yow fayal téléphone jàmbur." Man ko fayu ma. Moom ma lu tax? Man ko téléphone bi nu mu meloon la mel ba léegi. Ma fudde ma ko laaj ko lu ma joxoon, mu ko noonu téléphone bi tàkk Nokia di fay laa ko joxoon. Mu ko waa léegi mi ngi tàkk Nokia taxaw, la muy différence bi? Mu xool li ba saag, mu ne dem leen Alizé ngeen di jël seen problème. Mais nit ki da ngay protéger sa bopp, xam nga, parce que su ma amoon ex xel boobu dama koy fay téléphone foofu. Ku may dimbali, ku may dimbali, dafa ñëw ne ko, dafa ñëw ne ma: "Booy, fayal téléphone." Nuyu ma sax, "Eh booy, fayal téléphone jàmbur." Man ko fayu ma, te commissaire laay waxal de. Ma loolu foo ko teg? Ma ko man ko li doon tàkk di fay la ma jox, te man li tàkk ba léegi laa ko jox. Man loolu ma si ne ko, ma ko noonu doon tàkk di fay, ma jox ko ko, mu defar ko, mais day tàkk taxaw. Ma ko léegi lan mooy différence bi? Amul différence. Kon nit ki da ngay protéger sa bopp, du police, du kenn ku lay protéger. Sa liggéey yaay protéger sa bopp, du mag, du yaay, du kenn. Débutant ku si yàgg ñoo si yem. Dañu war am ay contrat de réparation. Kuy liggéeyal, muy sa xarit, sa dëkkandoo sax, même ki ngeen dend ak moom boutique, da nga ko jox contrat. Parce que des fois nit jox la pour téléphone boo xam ni yéen ñaar sax ngeen jàmm, mais ki ko jox client la, moom xamul seen jàmm yéen ñaar de. Bu yàqoo, man mën naa la comprendre, mais man client bi du ma comprendre. Te boo naa la taxawu ba yow da nga gis sa bopp. Te boo xëyee dégg da baax client bi porte plainte na ko, yow doo du la neex, di nga def effort pour fay ma téléphone, te fekk man fayekuuma la. Moo tax à chaque fois, même koo mënti xam, da koy jox contrat de réparation ba loolu moo lay dimbali si sa liggéey. Léegi soo paree, mën nga am sa facture pour say jaay, wala après réparation bi nga def ko beneen facture boo xam ne facture de garantie la. Moo tax fii ku si nekk boo xëyee da nga dem imprimer facture. Man mën naa yónnee ku nekk man li ma bind sama facture. Jox naa ko Ousmane, Ousmane moo waxoon lii dafa garaaw, lii dafa sévère. Affaire amul sévère de, da ngay protéger sa bopp, parce que dëkk bi ñun dañoo jàppee ay truand, ay ñu jubul. Fii ku la jox téléphone, mi ngi xalaat boo ko joxaatee téléphone sax mu fay, mi ngi xalaat est-ce que jëlu si pièce. Day ñëw si benn technicien ne ko: "Xoolal ma diw laa ko joxoon diw, ah, est-ce que amul mu si jël?" Donc da nga war a jël sa conseil responsabilité, defar sa contrat de réparation. Client bi ñu wax ko lu leer, téléphone bi lii nañu wax. Et puis il faut être précis, il faut être précis. Bu leen nee réparer, et puis da ngeen ni téléphone, da ngeen def diagnostic. Téléphone bu ñëwee da ngeen koy diagnostiquer. Bu ñëwee ne téléphone problème réseau la am, vérifier réseau, Face ID, micro, charge, bul bàyyi dara. Dafa dugg si ndox, nga xool ubbi gis dafa yàgg, dafa yàgg quoi, dafa yàgg, commencé xomaat, bu ko laal. Même boo wóorul ne mën nga ko swap, bu nekkee ni mën nga ko swap mu tàkkaat sa bu si dugg. Parce que man dama am cas bu mel noonu ba léegi maa ngi defar téléphone bi. Benn 14 Pro Max dafa dugg si ndox, dafa une semaine. Ba mu ñëwee mën a données rek la soxla. Yaa ngi dégg de, données rek laa soxla, soxla woon téléphone bi. Fay ma 100 000, ma swap téléphone bi, téléphone bi tàkk normal. Mu jënd écran, jënd doo, jënd batterie, récupérer ay données am, def ci puce am, muy woote. 3 jours mu ñëwaat dama téléphone day jékki-jékki du sonné. Ma jël defar sonnerie, mu demaat. Dabaax téléphone bi de dama jékki-jékki rek su ma woowee du vibrer. Mi ngi sama place, ma bàyyi téléphone bi. Bu mujjee dafa ma woo ne ma: "Dabaax, téléphone instant su ma chargé du chargé." Ma jël téléphone teg foofu, ne ko léegi instant yi liggéeyu, mais soo temps naa ko defar. Mais la moo ko waral, parce que waxuma ko dara, dama ko jox rek pour ma récupérer ay données am. Amul benn contrat, ma jox ko. Bu nekk loolu moo ma sonal, parce que dama négligé li ma waroon def. Moo tax liggéey waroon négliger dara, loolu négliger da lay sonal. Nit ki da ngay wax nit ki lu leer: lii nañ def, nii laa defaral contrat bi, lii la, si lii laa yem, beneen panne da ngay fay. Yéen ngi dégg? Donc loolu laa la amoon du ma leen siy wax. Gis dégg naa leen commissaire bi wax ak leen ko wax yëpp, c'est très important, mais ñun ñooy protéger suñu bopp. Voilà. Bu paree mën naa def le tout ku nekk mën si am accès, mais dama koy jaay nag, mayu ma ko de. Waaw, léegi non publicité wu ma, mais damay wax li nga xam maa ngi koy liggéeyal sama mbokk techniciens yi. Am na benn livre tam boo xam def naa ko, maa ngi koy commencé jaay, volet 1 la. Instant yi maa ngi ko dugal si internet bi ko jaay. Loolu pour les débutants, ñu mën a xam liggéey bi, yenn action yi, yenn ak yenn panne ni ñu mën a intervenir, ni ñu mën a defee seen diagnostic de A à Z. Parce que côté diagnostic bi laa gën a expliquer si biir livre bi pour ñu mën a am, parce que diagnostic dafa am importance si liggéey bi. Tey Client bu mënti ñëw sa place, jox la téléphone, nee la téléphone dafa am problème mu réseau wala problème email, problème micro, xam ne am ñu si bëri à 90 % am na beneen panne bu ñu nëbb. Parce que expérience rek laay wax ak yéen. Des fois ni da nga koy jox téléphone ak pare na rek mu ubbi photo bi, fekk moom charge la waxoon, xool ba xam mi ngi photo, wala mu lay poser question, ah mi ngi sonné wala mi ngi photo wala est-ce que lépp a ngi dox. Xam ne am na benn panne mu soupçonné woon boo xam ne da la bàyyi ci biir. Mais fekk na nga vérifier téléphone bi, gis ni lii dafa am ay problèmes yoo xam ni da nga koy avertir ne ko li dafa am tel problème, te man panne bi nga déclaré charge la, donc lii dama koy defar, mais charge bi dama koy fay, fay ma beneen panne bi. Su d'accord nga defar, boo d'accord ko jox ko yëfa mu dem. Parce que chaque fois day nit ki nga client bu taxawee rek, jàppal ni client bi ennemi la, même sa frère jàppal ni ennemi la, parce que ki ngay négliger mu lii problème à chaque fois. Te ci liggéey bi dafa laaj bopp tranquille. Tey boo xëyee si kër am problème mu ndaw rek doo liggéey. Wax ma laa ñëpp la fekk la sa place ngay liggéey, téléphone bu compliqué, ñu lay teg ay problème yoo xam si yoon nekku si, doo liggéey. Micro soudure dafa nekk loo xam ne dafa laaj boobu tranquille, xel mu dal. Moo tax ñëpp dañu war am tuuti xaalis, dañu am problème dépense, dañu am benn souci, ñu mën a liggéey. Technicien bu am problème mu xaalis du liggéey, bu bëri plaignant du liggéey, bu bëri bor du liggéey, parce que xel mi du tranquille. Lu ñu jox bokk mënoon def da nga koy yàq. Donc il faut que ñu jéem a organiser suñu biir. Organisation mooy mi ngi commencé si yow, mi ngi commencé si yow, nga am say facture yu leer yooyu tegal client bi, sa environnement de travail nga xool baax nooy liggéeyee, am heure yi ngay liggéey ak heure yi ngay wàcc ak heure yi nga xam sa bopp la. Man dama doon liggéey heure bu bëri, des fois ma doon fanaan téléphone yi, mais dama xool ba xool xam ne damay xaru. Waaw, léegi damay teel a wàcc, damay naajee xëy, damay liggéey normal, parce que lan sama xel mi ngi commencé dal. Lu mu mënul liggéey amul da baax la de, mu ko tëj ne mënu ma ko defar. Est-ce que comprendre? Su ma si defee li ma mën yëpp mënu ma ko, dama leen mënu ma ko defar, nga dem ma dem. Parce que défi dañ ko dépassé. Fii nit ki lu nga mën defar ngay defar. Fii kenn xamul dara, du ñëpp dañuy jéem, parce que bu ñu xamoon dara duñ jàng, duñ jàngale, duñ gëstu. Mais chaque jour liggéey bi day évoluer, te liggéey mooy liggéey boo xam boo si toogee une semaine commencé fàtte, parce que dafa évoluer, évolution bu gaaw. Te kon chaque instant da ngeen war di gëstu. Loo jàng si Ousmane ba mokkal ko, xam ne am na leneen lu gën a compliqué li lay xaar. Donc bu ne man jàng naa rek mën naa téléphone, non non, li nga jàng mi mel ni toq ndox si géej, des na la lu baree bari. Fii li ñu fiy jàng mooy lan? Technique de réparation. Nga comprendre téléphone, lan mooy téléphone, lan nañ ko ubbee, nan nañ koy tëjee, nan lañuy xoolee panne yi, nan lañu mën a tegee pièce, nu ñu mën a tegee pièce, nu ñu mën a testé, nu ñu mën a lire diagramme, un point un trait. Li des yaa koy lijjantil sa bopp. Mu ngi mel ni tey xale bi ñuy jàngal dox, bu ñu lay tettee ba nga mën dox, dañ lay bàyyi ngay jóg ak a daanu de tëñëx tëñëx ba xëy dox normal. Kon métier bi noonu lay demee. Waaw, maa leen jaajëfal yéen ñëpp.
Maa ngi nuyu ñëpp. Xëy na am na ñoo xamante ni xam nañ ma ak ñoo xamante ni xamuñu ma wala dégg nañ sama tur. C'est que li may dëggal rek mooy sànq bi ma jëlee kàddu, li ma waxoon mooy nit mun nga ko jàngal liggéey ba mu mën a liggéey, mais est-ce que mun na yor place pour liggéey? Loolu dama bëggoon ngeen yokk ko ci école bi. Boo jàngalee nit ki réparation ba pare, nga jàngal ko nan lay gérer, parce que ki nga jàngal métier ba mu mokkal, mu leer la mën na liggéey, mu toog ci place am benn client rek mu yàq àddunaam ba dootul liggéey téléphone. Xëy na ñun am nañ ci expérience, parce que ñun ñi ngi déparé ci ay briquettes, di teggi plaquette, di kii, di jànkonte problème bu nekk. Di nga dem sax mooy comme li grand bi di wax, dama koy dëggal. Nit dalay jox téléphone nga koy répareel, mu wax la ñaari panne, nëbb ñett. Mais chaque jour soo defaree ba ni ko pare na, lim lay njëkk a laaj soo ko xoolee du dox, parce que panne bu mu la nëbb la. Man moom li may inciter mooy nit ki mun boo ko jàngalee métier ba pare, da nga koy jàngal nan lay gérer. Mooy point bi ma bëgg ngeen yokk ko ci. Li ma bëgg tamit ngeen yokk ci association bi mooy mu am personne morale. Waa ñu yokk mu am personne morale koo xamante ni bu toogee benn moment moom mooy saytu lan moo nekk ci association bi, kan moo fi waa defal ndànk rek, kan moo fi nekkoon, ku fi nekkoon te gisatuñ ko wala kun doon dégg te déggatuñ ko. Yaa ngi dégg? Parce que tamit am na ñoo xamante ni dañuy gore ba ñuy dee rek. Yaa ngi dégg?
Mais suñu Yàlla boolee ñu nekk mbooloo, dañoo war a xàccandoo, dóorandoo. Yaa ngi dégg? Te liñ jëm, yaakaar naa jafe na, mais li ñu weesu moo gën a metti. Waaw, parce que tey boo demee fii lañ doon réunion, ñii di wax fii, ñii di wax fee, ku nekk di kii. Mais bu ñu demee ba tey ngay mën a invité nit mu mun a taxaw pour wax, c'est parce que yaa ngi avancé. Mais li ma bëgg mooy nit ki boo ko jàngalee ba mu mën a réparer, da ngay fexe nga jàngal ko ba mu mën a gérer. Parce que man automatiquement koo mu mën a indil si àdduna, bu ma nee ko jàkk, bu ñëwee mun naa wax ak moom, parce que xam naa ban genre nit la. Dañ ni dañuy fexe produire ay xale pour ñu jël relève bi, mais nit ki tamit soo ko jàngalee ba pare ba mu mun a dox, nga bàyyi ko muy dox, taal nekk fee, nga bàyyi ko ak tànku neen, bu ko lakkee it xëy na am na si part de responsabilité, mais kii.
Première chose bi may njëkk a wax mooy ba ñuy créer groupe, dañoo waxoon kenn du jël groupe bi di si promouvoir li nga xamante ni sa liggéeyu bopp la, dugal beneen groupe ci biir groupe pour attirer ay nit. Dañoo waxoon c'est quelque chose boo xam dañ ko interdit. Te n'empêche am na commerçant yoo xamante ni defoon nañ ko ba ma jote seeg ñoom, am ku ko def barki démb, bu donte man ak moom daanaka jour bu mu koy def ci lendemain mu ngi woon sama place. Sama xarit la, sama xarit la, mais dafa def loolu, dugal ci groupe, wane ni bépp information boo bëgg ci entreprise am, da ngay cliquer foofu noonu pour ngay jot bagage yu nga xamante ni moom mooy ñëw. C'est quelque chose boo xam dañ ko interdit woon. Ma xam ni saa su ne saa yu may ñëw di intervenir, dina nekk loo xam ni dina ni kii dafa soxor, fekk du loolu lu ñu waxante woon la. Ñu jóge ci loolu. Kon ni mu ko waxee ci Dabaax, ubbil nañ ko buntu à plusieurs reprises, mais taxul mu dugg. Sama xarit la, mais su wax jotee dama koy wax. Mu ngi nii, à plusieurs reprises nee naa ko ñëwal, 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 ba amul lu ma ko deful, taxul mu ñëw. Mais jour bi mu demee ba am livre am war ko présenter, ñëw na dugal ko ci groupe yëpp, tas ko, te taxul ba léegi mu développé, mu noppi. Te mënoon naa cee wax wala ma ni ko waroo ko fay def, te su ma ko defoon mun na jàpp ni tu es méchant wala affaire yooyu, fekk moom moo deful li mu war a def. Ñëw na encore ñëw di promouvoir livre bi, ça nous dérange pas, mais ñun dañuy bëgg bu ñuy liggéey, dañuy liggéey loo xam ne pour ñu ñëpp la, du pour kenn, pour ñëpp gis ci seen bopp. Tey jii nii am naa droit promouvoir fii lu ma neex te du ma gêner, mais moom peut-être dina am foo xam ni dina fa yem, wala am ñoo xam ni dañ naa c'est pas normal muy ñëw ci Sénégal Phone di présenter yëfu boppam la, loo xam ne ci boppam la jëm. Ci diggante bi am na ñoo xam dañ ci bokkoon, dañoo dem ba ubbi seen centre formation bopp, ba tax na ñu commencé négliger bureau bi. Kenn ci Maam Thierno, damay citer ay tur, Maam Thierno mi nekk li nga xamante ne moom mooy Kër Massar, dafa bokkoon ci bureau bi, dem ba ci biir ubbi école boppam, dem ba melatul ni mu waroon a mel ci bureau bi, ñu fexe ba jox ko chance à plusieurs reprises, à plusieurs reprises ñu génnee ko, te ba léegi taxawul ni lan moo tax ngeen génne ma. Peut-être dafa dem ba ci biir moom ñu génnee ko mooy doon li gën, parce que jël na yoonu boppam. Waaw, gisuñu ko fi tamit. Ndongo joxoon nañ ko moom tamit invitation daaw, gisoon nañ ko, gisuñu ko fi. Mais de toute façon kenn justifié aussi, parce que jàpp naa ni Sénégal Phone waroo nekk ci biir ba pare, terewuñu kenn mu yor centre de formation boppam, mais du da ngay nekk concurrent ak Sénégal Phone. Loolu bu naree am, loolu da ngay jël sa yoonu bopp, ndax kenn ku ne sa yof mooy numéro un, nga door a ñëw ci li nga am mooy GIE. Interdit wuñu ko kenn. Man bokk naa ci ñu tax ba dox lii ba contrat ba mu dox. Su doon loo xamante ni dama jàpp ci sama bopp, donc ma ni lu may yàqal la, am naa école, kon du ma ko undi fii. Mais dafa am ñoo xamante ni ba ñu jëlee seen yoonu bopp, ñun c'est pas normal ñi bokkaat ak ñoom. Non seulement lu tax mooy mun neen mbuboo li nga xamante ni moom mooy GIE bi Sénégal Phone di si promouvoir, di jël ay image di ko dugal seen i page wala yooyu noonu. Su ko defee nit ki bu ñëwee, ñoom ñooy gën a yombale Sénégal Phone. Ñun soxlawuñu loolu. Après su ko defee lu war a ñëw fii dem ci ñoom, loolu dañ koy wax dès maintenant, interdit ñu kenn mu ubbi centre de formation wala mu jàngale, mais da di loo xamante ni ku ko def bu boobaa ñun xam nañ tamit nu ñuy doxee ak yow, ndax woote nañ fi réunion à plusieurs reprises lu jëm ci luy avancer li nga xamante ni moom mooy Sénégal Phone. Ñu koy lijjanti loo xam ne ñun ñi amaana sax amuñu ko, te war nañ ko mën a lijjanti suñu bopp, di dem di taal suñuy essence, di dem ay kilomètres 50, di def ay réunion matin, midi, soir, di si xuloo ba Matar mi jote naa ci ak moom ba loo xamante ni un mois du ma ci tuddante ak moom, ndax liggéey bu ci suuf ci ay yenn détails yoo xamante ni sama grand la, moo ma tette ci liggéey bi, mais jàppante leen ci Kiraayma ama musique, c'est la même chose. Dañ ciy jàppante ci école bi, soit que peut-être maa nekkul ci dëgg wala moom moo nekkul ci dëgg, fekk boobu yéen a ngi nekk ci leneen, lépp pour mu avancer. Moo tax à un moment donné dama ci gis sam bopp, ma ni man du ma liggéeyal kenn muy nelaw, parce que xamu leen liggéey bu ñuy liggéey. Bu ngeen ko xamoon di ngeen xam ne ñun ñu ngi def le tout Pour lépp avancer, kenn ku ne mun ci gis boppam, pour ñu mun ñu respecter en même temps. Kon dafa di loo xamante ni ñun dañuy soxla tamit à tout moment ñu ni booster, mooy suñu soxlaa population bi, nit ñi ñëw pour ñu wuyu si ñu, ñoom ñu bàyyi seen lépp ñëw, ñun ñu sentir tamit ñii ñi liggéey ñoom yëg nañ ñu, mais pas que dañuy ay yor élément yoo xamante ni dañuy bàyyi ba at bi jeex, ba dernier moment ñu ñëw croiser le bras di xool lu fi am ak lu fi amul, lu dugg ak lu duggul. Loolu day doon loo xamante ni day metti xool. Boobaa mieux vaut kenn ku ne day jël yoonu boppam, parce que Malick dafa jëloon décision ne bu ñëwee tey day démissionner nekk membre simple, ndax loolu dafa yomb, dafa neex. Man c'était la même chose, dama waxoon su ñëwee damay démissionner nekk membre simple, croiser les bras, bàyyi nit ñi liggéey. Bu année bi jotee ma ñëw, man tam ma déglu ko ñëpp, après ma ñibbi, ma nekk si leneen. C'était la même chose. Même Djibi si c'était la même chose, moom tamit dugal nañ ko à plusieurs reprises, jékki-jékki na daw dem. Mais de toute façon bëri na ñoo xamante ni Djibi dugoon nga fi à plusieurs reprises, après da nga génnoon. Fii amul koo xamante ni dugaluñu la fi. Ñun suñu sañoon ñëpp dañuy jàpp, parce que tête yu nga xamante ni ñoom ñoo leen gën a soxla, ñu si bari dañoo jël seen yoonu bopp dem, dañoo jël seen yoonu bopp dem. Te loolu noonu ñun soxlawuñu nit ñu mel noonu. Ñun dañoo soxla ñoo xamante ni ñun ñëpp dañuy nekk benn. Su ko defee bu ñuy am ñu amandoo, bu ñuy ñàkk ñu ñàkkandoo, kàddu yi nekk benn, du yàqal kenn lenn ci sa liggéey. Loolu la ñuy soxla, mais soxlawuñu ñoo xamante ni dañuy jàpp que ni ñoom bu ñëwee fii rek wala bu intégré fii rek dañuy yàqule, or que ni demeewul noonu. Loolu kese laa amoon lu ma ciy wax. Jaa ngeen jëf, wasalaam.
Parce que ñun mënuñuy liggéey loo xam ni dafa jubadi, portable dafa jubadi, parce que amul vérité bu absolue, maanaam amul dëgg gu sax, ay fen yu sax la am. Ba pare yow mi koy liggéey nga bëgg a dëkkee fen ak di tegi deal. Te portable noonu la mel, portable day deal. Xaw ma ndax di ngeen comprendre, c'est un métaphore, maanaam du loo xamante ni si day nekk toujours science bu exacte, c'est pas ça. Dafa am ay complications. Yow mi koy liggéey aussi nga bëgg a nekk ci ay complications. Man su ma koy dégg des fois ça me blesse dans la main, daf may metti. Ay ñii dañuy jël ay écran jàmbur. Man su ma la delloo sa appareil bu fay, munu ma ko taal, yóbbul fu la neex, boo demee da ngay fekkaat sa écran na meloon lay mel, parce que faalewu ma la. Man faalewu ma benn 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 kuy defar lu portable, faalewu ma la. Te y a des personnes yu fi nekk, il peut en témoigner. Yaag li nga yor faalewu ma leen, sama xam-xam laa lay jaay. Bu paree nga fay ma, bu parewul li nga fi moomoon ma delloo la ko. Soo ko fi bàyyee lu mat 2 ans, boo ma ko laajee man la sànni naa ko, te effectivement dama koy sànni. Nañ protéger suñu bopp. Gis nga ay règlement yi ñuy wax ak waxanteeg gouvernement bi, yooyu yëpp ay guddal jël la. Nañ protéger suñu bopp. Ñaar moo ci am nag ci protection bi: nga fexe ba ki lay indil appareil. Man boo mu wooyee dañ maa booleeg yow, naa laaj ki ma booleeg yow, dinaa xool ndax xam naa ko ci sama base de données, xool ndax nit ku jub la bala maa encaisse sa yëf. Man damay topp trace. Boo ñëwee dinaa la examiner bala maa jël sa alal, dinaa la wax lu wóor. Boo mënul loolu, defal ni waa ji def, bind sa facture boo xam ni contrat lay doon, nga protéger sa bopp, parce que da cee dugal ay subtilité yoo xam ni boo ko liiree pour la première fois sax mun nga ko bañ a gis. Ñaar yooyu rek ci am, ñaar yooyu ñoo ci am. Ñu gëmaat suñu bonk, fonkaat suñu bopp. Wax bi nag bu dëgëree maa ngi koy jégalu. Waaw, wax bu dëgëree maa ngi koy jégalu. Malgré tout ça terewul ñu witi avocat. Waaw, parce que yoon dafa subtil, dafa sew. Voilà, mais nañ gëm suñu bopp daal. Liggéey la, xëy na ah Sénégal gii rek la fi nit di nekk liggéey portable te amoo xaalis, te loolu ñoo ko teg suñu bopp. Man mënoo maa jox matériel buy jar 700 000, mais doo ma fay 150 000. Pour lan? Luy ndeyam? Demal ñibbi, boo ko mënul keneen dina ñëw, dina ma ko fay, ma liggéey toog 3 fan di lekk di noos. Te ñi ma xam-xam nañ ni loolu laay def. Amul ñii ma ñii xam nañ ma. Mun naa liggéey ñaari portable tëdd di nelaw. Bu ma ci problème fekkee, ma woo ñi nga xam ne ñoo tolloo xam-xam, ñu waxtaane ko, solution bi génn, ma dóor ko delloo la ko, parce que kenn xamul lépp. Gars yi, gëm leen seen bopp.
Yéen waa groupe bi laay wax, man waxuma élèves yi. Yéen waa groupe bi, neen def waa na waa groupe bi, yéen a ngi nii. Ah, yéen lan moo leen tee di dugg ci groupe bi? Lan laa bëgg xam quoi, lan moo leen tee di dugg ci groupe bi, di ci indi seen contribution? Mooy au moins ngeen ciy waxtaan wala ngeen ciy wax, ndax tey jii li fi réussir nii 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 nii, groupe moo ko indi. Du groupe moo ko njëkk a indi, mais groupe sa Galsen Repair Unlock Après groupe Sénégal Phone. Léegi nag ma gis ci ay techniciens yoo xamante ne dañoo cof beru, ak ay jaaykatu écran yoo xamante ne dañoo cof beru. Waaw. Waaw, ay techniciens dañoo cof beru ba pare ak ay jaaykatu écran, jaaykatu accessoire yoo xam dañoo cof beru. Ndax tey jii lu ñu xam lépp, booy xool ci groupe bi, 90% ci groupe bi lañ ko xamee. Ay techniciens yoo xam ne lu ñu xam lépp, 90% ci groupe bi lañ ko xamee. Ñoom ñu beru pour lan? Te famille lañ nekkoon, ñun ñëpp famille. Mais ñu jékki-jékki ñii bàyyi, ñii jékki-jékki ñii quitté. Man mënuma comprendre quoi. En tant que ay techniciens, ñun ñu nekk ñun ñëpp mbooloo, ñu nekk mbooloo. Man am naa sama xam-xam, ñeneen yor seen xam-xam. Mën naa yor, mënumaa yor xam-xam yëpp. Keneen day ñëw wax ci groupe bi loo xamante ne jour boobu daf may jëriñ. Voilà, ñun noonu la war a demee. Mais ngeen jékki-jékki groupe bi ngeen off ko nii, te lépp lu fi taxaw nii groupe bee ko taxawal. Waaw, mais man loolu ma maa ngi ci groupe bi. Waaw, mais lu ma tardé tardé tardé, man maa ngi koy rattrapé. Waaw, lépp lu ma tardé rek dama ko rattrapé. Su ma tardé 30 minutes, rattrapé ko 3 heures de temps. Waaw, ñoom dañ may supporter parce que dama koy rattrapé. Mais daal groupe bi.
Gars yi, tàccu leen, tàccu leen bu baax a baax, lii dafa rafet. Gars yi, photo leen, photo, tàccu. Kii mooy Ama Musique. Gars yi, tàccu leen loolu waaye amul lu ko ci të, macha Allah. Tàccu leen ko, tàccu leen loolu. Voilà, sëñ bi, ça soit pris en photo. Tàccu leen loolu gars yi, lii rafet na, tàccu leen. Gars yi, prenez des photos et puis ngeen tàccu loolu, rafet na. Waaw, bàyyi. Tàccu loolu s'il vous plaît, tàccu leen ko. Pour immortaliser. Gars yi, tàccu leen loolu, rafet na.
Sunu administrateur, c'est lui qui s'occupe de tout ce qui est paperasse. Voilà, tàccu leen ko bu baax.
Un mot. Léegi ñaar ñi des ku leen di jox? Léegi ñaar ñi des ku leen di jox? Mais ou deuxième promo, deuxième. L'incontournable Diadji moo koy jox diplôme.
Maaleykum, di ci nuyu ñi ma fekk ñëpp, ci di nuyu sama professeur yi nga xamante ni bon, depuis boobu ba léegi un mois yi ñu ngi ñu yor. Démb rek wax naa ko quoi, amuñu lenn lu ñu fi naqari. Peut-être defal nañu ci ñun loo xamante ni gën na yokk sunu xam-xam bu baax, te it yéene nañu li ñu doon jox quoi. Waaw, nit ki nag bu ngeen seqee mu yéene la li mu lay jox rek moo ëpp quoi, lépp lépp moo ko ëpp. Waaw, di leen nuyu, di leen ziare, di wax sama grand ama, mention spéciale quoi, merci.
Ñëpp di leen ziar, di leen bëgge, di wax ni xëy na wax ji du bëri, waaye ku déglu tuuti tamit dégg. Di remercier ñëpp, commencé ko ci Ousmane, ndax man mën naa ni mooy sama bunta fii. Ginnaaw Yàlla, bu ma ñëwee fii ci loxoom la jaare, ndax moom laa dégganteel. Après mu jox ma numéro Malick Fall, ma dégganteeg moom ba ni ma ñëwee fii nii. Bi ma ñëwee tamit, comme ni ma ko waxee woon keroog rek, Malick Fall tamit nekk ndey ji Cheikh, ndax boo ñëwee fii moom day mel ni ñun ñëpp ay moroom lan, te fii ay kii yu différent mën naa ni ñoo fi am ay âge yu différent.
Te saa buñ fi ñëwee rek day mel ni ñun ñëpp ay moroom lan. Yaa ngi dégg? Kon loolu duñ def lu dul remercier ko ci wàcc bi mu wàcc noonu, ndax tey jii am na noo xam ne bu fekkoon noonu la mel rek, élèves yi duñ yaatu benn yaatu bi ba man di sañ yenn yi ci biir école bi, ndax fii lépp fi am di nga fii lépp fi am. Bi ci desaat mooy am na benn côté boo xam ne man dama koy xaw a, du ma wax sax ñaawlu, du ma wax sax ñaawlu, mais dinaa ko xaw a corriger tuuti ci lii comme daje bii nii. Yaa ngi dégg? Parce que ñun ñi ñëpp, wax dëgg Yàlla, ay mag lan fii, benn xale yaakaar naa nekku fi. Yaa ngi dégg? Kon waruñoo mën a nekk fii nii di am kuy wax. Yaa ngi dégg? Ñuy wax sax benn personne naan kan déglul, maanaam genre désordre mën naa ni lu naa ko mën a tudde, mais loolu war na fee mën a ñàkk. Loolu moom wax dëgg Yàlla pour man wërtu mën a am fii nii. Yaa ngi dégg? Ndax ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Beneen bi ci desaan ma koy remercier muy grand Diallo bii nii ak Ama Malick Aliou ak beneen Malick bu kii bi. Ñu ngi leen di remercier bu baax. Xam ne fii nii dëgg laa fi gis quoi, dëgg, waxante dëgg am na fi tamit. Waaw, ni ñu waxante dëgg man gis naa ko fii nii. Kon nag di ñaan Yàlla lépp loo xamante si nii moom ngeen yéene centre bi àgg fa, yal na Yàlla defal leen ko ci barke yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Di jéggalu.
Waaw, asalaamaaleykum, di leen ziar waa école bi yëpp, di sant ñi fi nekk, ñi ñëw ñëpp, di jaalewaat suñu xarit boobu nga xam ne papaam dafa décédé. Wax dëgg dama doon bàyyi xel lu bari daal. Ndeysaan, ñu ngi koy masaw. Ñi ngi sant ñi fi nekk ñëpp, di kontaan ci bureau bi ni muy doxee, muy professeurs yi nga xam ne ñi ngi fi. Daam maa ngi jégalu nag, kàddu gi moom dinaa ko xaw a jël tuuti, ndax de fii dama jàpp ne ñun ñëpp dañ nekk benn, ndax boo xoolee ñi ñu bokkal nekkandoo fi, am na ñoo xam ne ay jeunes lañ, ay xale. Parfois ma wax ak ñoom kàddu yoo xam ne maa ngi leen ciy jéggalu, maa ngi koy wax démb, ndax buñ toogee parfois ma naan defar leen toogaay bi, wax ak ñoom yenn kàddu yi bu dëgëree it jubluñu ci lenn lu dul na baax, ndax ki ngay jàngal même bu dee yaa ko féetee at, kook sa kilifa la. Ndax Malick Bële parfois mu ñëwoon di ñu jàngal, damay bëgg ñu jox ko cër, ndax tout le temps ki ñëw di sàkku ci xam-xam, yow miy sàkku ci xam-xam da ngay fexee suufe. Mooy waral ma doon wax ak ñoom kàddu googu muy xaw a dëgër. Maa ngi ciy jéggalu ñëpp. Wax dëgg amuñu ci dara lu ñu naqari ci école bi, xanaa di santaat waa école bi, di ñaan suñ borom defal leen tawféex. Waaw, ba lépp lu ñu ciy séentu ñu am lu kawe seen jot. Wax dëgg ñoom ñëpp, ñoom daam, ndaxte man moom personnellement damay gis cër bin ma jox, moo tax may waxaat lii. Moo tax ku ma ci gisul ñoom gis na loolu, dama lay woo. Ku ci yéex a ñëw dama lay woo ne la foo ne. Amaame bu tardé parfois daf may woo ne ma Fall maa ngi ñëw de, parce que ñoom ñiy toog parfois ñu ne waa kalaamu sa waay ñëwagul de, duñ yëg na sax woo naa ko. Kon loolu benn cër la boo xam ne jox nañ ñu ko, ñu ngi leen koy delloowaat, leen sant nag, di ñaan déwén affaire yi gën a kawe, gën a taw feexe. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu ñëpp, ku nekk si turam ak santam. Man Thiès laa jógee. Waaw, ba may ñëw fii nag, bon, maa fi doon ñëwee en tant que unlocker, parce que fii Galsen Rap Unlock am na ñoo xam ne déjà xam nañ ma, am na ñoo xam ni xamuñu ma. Mais bon, bu dee côté jàng moom, rien à dire. Waaw, tout est ok quoi. De ma part personnelle bokk man bokk, surtout professeur André Di moo Ndiaye Moussa, très disponible. Waaw, aussi tamit Ama moom mention spéciale, wax dëgg fa Yàlla, moo ak booy mi, surtout booy mi. Waaw, ils étaient très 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 disponible. Wax dëgg fa Yàlla, boo bëggee moteur sax des fois boo amul, ñoom ñooy dem jëli ñëw may la. Kon amuñu lu ñuy wax si ñoom quoi, à part di leen gërëm. Waaw, xam-xam bi, ils étaient très ouverts d'esprit. Lu ñu bëgg, lu ñu leen laaj, tay lu ñu woon di ñu tontu si yenn questions yi, parce que gars yi des fois chaque instant dañ doon taxaw si yenn points yi, mais gars yi tamit dañuy ñëw di ñu expliquer, di ñu expliquer, di ñu expliquer bañ comprendre. Waaw, fii ku fi jógee moom te comprendre, je me dis que si yow la. Waaw, man loolu la am lu may wax quoi.
Di rafetlu bu baax ci ñëw gi ñëw fii, ndaxte Yàlla dogal na liñ fi bëggoon wut si ko fi am nañ ko. Te lii dama koy rafetlu. Tey jii bëri na suñu moroom yu bëri yoo xamante ne nii bëgg nañ si lu ñu jàpp te amuñu ko.
Dëgg la, métier bi nekk na métier boo xamante ne nii lu ko waay jëndee wala lu ko waay fay pour mën ko jar na ko, waaye nag parfois doole ji du ko mëte. Donc man tey jii nii yàgg na maa bëgg métier bi, mais sama doole mayuma ko. Yaakaar naa ci Ousmane Diallo bi muy njëkk a dugal ci programme bi, ci formation bi, contacté naa ko, mais bi ma ko laajtee jamono yooyu taroon na. Yàlla dogal Ousseynou Mbaye mii moom laa gis mu dugal programme bi, ma ne ko ah lii de wax dëgg Yàlla kenn du ma ko wax ñaari yoon. Bi ma nee boole ma ak Malick Fall, ma woo Malick, moom tamit mu nekk nit ku disponible, nit ku disponible. Biñ ma tegalee conditions yi yëpp, may leen lii kenn du ma ko wax ñaari yoon. Am na ci ñu bëri, lii dafa nekk loo xamante ni mën na jàppale jeunes yu bëri ñu am ci lu ñu jàpp, parce que yaakaar naa da ngeen ñu ko yombalal, vraiment dañu ko yombalal. Sénégal Phone dañuy yombalal métier bi, te nekk na métier boo xamante lu ko waay jëndee wala lu ci waay fay pour mën ko jar na ko. Kon dama leen di njukkal, di leen jaaraamal. Vraiment sant naa Yàlla bu baax a baax ci li ma fi ñëw. Professeurs yi tamit sant naa ñoom Ama, ñoom Modou Ndiaye, ñëpp, ñoom Moussa, kontaan nañ ci yéen bu baax a baax.
Leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziare. Kàddu yi moom dama fi ñëw xaw ma dara dara ci téléphone dara, mais Issa yi moom lu bëri xam naa ko. Waaw, xam nga nit moom mënta matal lépp, mais boo xamee li ëpp solo rek, li des boo góorgóorloo di nga dem. Moo tax maa ngi gërëm professeur yëpp yëpp, képp koo xam ne mas nga ma xamal ne pièce bi nii lañ koy teggee rek, wala lii boo ko defee si téléphone dana baax rek, maa lay sant di la gërëm, di jégalu bu baax baax baax.
Asalaamaaleykum, Assane Diop laa tudd, Kédougou laay liggéey, mais Touba laa dëkk. Maa leen di siyaare yéen ñëpp, di wane sama mbégte ci école bi, parce que professeurs yi ñoom ñëpp ay jàmbaar lan, te yéene la ñuy joxe, liñ lay jox yéene la koy joxe. Mais maa ngi siyaare Mamour Lo Italie, parce que man su ma ñëwee fii bokk na li ma gën a poussé ak fay Colobane boobu. Maa ngi leen di siyaare ñëpp, wax dëgg Yàlla am kontaan naa. Mais Aliou sama copain maa ngi koy siyaare bu baax, wax dëgg Yàlla bi may jàppale bu baax a baax ci lu bëri. Baax na, jërëjëf waay.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp ku fi teew, di leen gërëm di leen sant. Waaw, maa ngi nuyu képp ku fi teew, di leen gërëm di leen sant, di wax ne man ba may ñëw fii xaw moo dara si téléphone. Sama grand Malick Fall mi moo ma fi indi, muy grand bu baax. Su ma demee ba mën lii lépp grâce à moom. Di wax ne diplôme bi maa ngi ko koy tuddee, may naa ko ko. Di grand bu baax boo xam ne si ni dafa wàccee boppam. Man dañuy toog ak ñoom, lu nekk la ñuy def ak ñoom, comme si c'était que bu ko neexoon ne moo ñu mag mooy loolu. Tey su ma ñëwee fii moom moo ma fi indi. Contentement bi yëpp jox naa ko ko, maa ngi koy nuyu Malick Fall, di gërëm sama gars yi yëpp.
Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu yëpp, di félicité gars yi nekk ñoom Malick ak ñoom Ama ak ñoom yëpp daal, di leen félicité si jàngale bi. Parce que xam nga am na lu gën a métti moo na jàngal xale daal métti na, waxuma la noonu ay mag. Maanaam jàngal xale sax daa métti, mais waxuma la ay mag. Mais gis naa ñoom lu ñuy formé nit yi jaar na yoon quoi. Maa ngi leen félicité ñoom yëpp.
Maa ngi leen di ziare ñëpp ñi fi teew. Waaw, man moom musuma réparer téléphone, maa ngi soog a tàmbale te ci école bi laa tàmbale. Maa ngi wax alhamdulilah, di sant borom bi bu baax. Aussi di nuyu prof yi ma fi fekk yëpp. Daal nit koo xam ne da lay jàngal, yéene la li mu yor pour jox la ko. Alhamdulilah, ñoom ñëpp prof yi fiy jàngale ci école bi aussi ñoom nit ñu ñi ñu yor ñoom ñun ñu koy jox daal. Te aussi da ngay toog ñu naan la am na benn jour ñu pare jàng benn vendredi, Malick nañu ndax mën nañ xëy samedi ñëwaat. Ko ku la yéenewul du la ko wax. Kon daal ñoom prof ñëpp alhamdulilah, mention spéciale, surtout tamit aussi Ama moom ñu ngi koy sant bu baax, alhamdulilah. Day ñëw ne la force da ngay mën a réparer, moom moo la koy wax. Te aussi noonu lay demee, da lay wax, da lay jox benn exercice balaa ngaa jóge ci école bi nga mën exercice bi nga dem ak moom. Aussi ñu ngi koy sant bu baax ñoom ñëpp, Yàlla na leen Yàlla fay.
Ñëpp di leen ziar bu baax a baax, di leen wax ne kontaan nañ bu baax tamit, parce que affaire yi moom mën nañ ne neexoon na trop, te ñun un mois bi mën nañ ne bëri na bëriwul quoi, mais teewul nag dund nañ si benn mbëgte bu neex quoi, parce que ñu bëri ñoo xamante ni tey bi ñuy ñëw fii nii xamante wuñ woon, mais pour l'instant mën nañ ne dafa am benn famille boo xamante ni fondé wu na te ñun quoi, te loolu rek mën naa ne lu neex la, lu neex la. Wax dëgg Yàlla am kontaan nañ bu baax ci gars yëpp nag. Gars yi wax dëgg Yàlla am kontaan nañ, professeurs yi ñoom tamit kontaan nañ bu baax, parce que wàcce nañ seen bopp, Buñ dikkee dañuy kaf ak ñun di ree affaire yooyu, dañuy mel ni ay ñun seeni moroom lañ quoi. Moo kontaan nañ bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, am ñoom ñëpp, te kenn kuñ ci tudd rek mën nañ ne tuddaale nañ ñëpp, mais kontaan nañ bu baax a baax.
Ku ci demee ni am Moussa Moundiaye, muy Malick, surtout Malick Aliou, dañ leen di sonal ba di leen saaga sax, mais du tee dañuy ñëw di kaf ak yow, di reetaan pour jox la xam-xam bi. Am day ñëw ni la force da ngay man, da lay sonal boobu da ngay mujj parfois nga mer sax, mais li mu lay wax da nga koy def te da nga ciy gagné, da nga ciy réussir quoi. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Di ñëw ci sama gars yi, amul kenn koo xam ne ñëw na si école bi pour def formation ngay génn sa xol di am loo xam ne mett na, loo xam ne yóbbaale nga ko. Li nga doon wut si dem nga ba am loo xam ne ëpp na sa njort sax. Ñu ngi leen di sant ñoom ñëpp, di leen gërëm. Gars yi tamit maa ngi leen di jaar parce que fii man maa fi gën a nekk xale, ñoom ñëpp man maa fi gën a nekk booy, mais amul kenn koo xam ni dépassé nga fi kenn wala wax nga fi kenn loo warut a wax. Ñëpp dañoo ñëw di kaf di ree, da ngay mer sax, mais ñoom dañuy kaf ak yow ba delloosiwaat la. Te ñun ñëpp fi leen xamante ku ne mënoon naa jàpp sa ñaamur, jàpp sa bopp, li la fi indi nga def ko dem ñibbi, te kenn amul loo si wax. Mais maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, suñu grand yu fi nekk ak waaw sama collègue yeeg, di bëggee ñëpp. Xanaa di am kàddu yu ñuy rafetlu rek si Sénégal Phone, ndax man jaar naa déjà si benn centre de formation, mais lu ma fa yóbbu woon gis ma ko foon. Wax dëgg Yàlla, ba ma ñëwee Sénégal Phone moom, lu ma si doon séntu daanaka bu nekk 100%, 99% mun naa ne jox nañ ma ko. Voilà, maa ngi jaajëfal suñu professeur yëpp, ku si mel ñoom Moundiaye, ñoom Ama, ñoom Moussa Sy, waaw, ñoom Malick Fall mi, Aliou, ñooñu jaajëfal ñëpp daal. Di bëggee tamit sama collègue yi, wax dëgg Yàlla, comme mun naa ne seconde famille la quoi, ndax ay gars yu baax rek ñoo fi nekk fii. Fii daal ñëpp daan mun naa ne ñëpp a doon benn. Voilà, seen xol moo sedd, moo tax xam naa duñ jar a sëri rek. Di ñaan Yàlla lu ñu fi jotoon indi, xam nga, ñu am si lu kawe suñu jootu ñun ñëpp. Voilà, loolu rek lañ si amoon lu ñu sànni quoi.
Ah, di santaat Yàlla bu baax quoi, di santaat Yàlla bu baax, parce que Sénégal Phone ba ma fiy ñëw, xam-xam moo ma fi indi woon quoi. Te ba ma fiy ñëwee, wax dëgg fa Yàlla, li ma fi doon wër gis naa ko fi, fekk naa fi tamit lu ko raw, wax dëgg fa Yàlla. Parce que nit ki mënoo ne da nga bëgg liggéey dara te doo formé wu, c'est impossible. Te damay tenir benn témoignage boo xamante ni képp ku gis sama témoignage bii nga bëgg liggéey ci liggéey bu mel nii, ñëwul nga formé wu, parce que c'est la base. Waaw, parce que fii ba mu fi ñëwee, wax dëgg fa Yàlla, yàgg naa ci téléphone di liggéey, mais liggéeyu gumba laa doon liggéey. Mais ba ma ñëwee fii nii xam naa fi loo xamante ne man yaakaar moom dinaa ko xam ci àdduna. Waaw, di santaat bu baax professeurs yi, ku ci mel ni Moussa Sy, Mon Ndiaye, ah, mention spéciale nag ak Ama. Wax dëgg fa Yàlla, daf ñu jàppee boppam, yéene ñu ci lim ñuy jox, parce que nit ku lay jàngal na la par force yow da ngay mën, xaw ma kan, mais yéen da ngeen di mën par force. Kon kooku dalaa yéene quoi, tax tëjaluñu boppam dara. Te buñ ko posé question day sawar tontuñu ci question. Wax dëgg fa Yàlla, ak Aliou mi nga xam ne moom la nekkal ak Malick, ñii moom samay waay lañ moom, aw ma seen fay quoi, franchement. Di leen ñaanal gudd fan ak wér, te lépp loo xam ne ñoom bëgg nañ ko seen àdduna, Yàlla na ko seen borom teg seen bopp te mu gën ci ñoom. Merci.
Balaa ñuy nuyu professeur yi mag a mag yi, ñoom la ñuy jàpp ak suñu morom mi Malick ak Aliou, na ñoom ñooñu gën a satisfaire na da ñoom dañuy naan deeni dem par force, donc deeni yàq sax, mais deeni dem. Su ko defee ñu nuyu kii Cheikh, na Cheikh mi Kaolack lu jóge, mais sama ñëw fii nii tey laa xëy doo xam na si moom la jaar, na wax na waxi kàddu yi rafet pour ma ñëw fii, na am na ñeneen ñu nekk ci biti di yàq Sénégal Phone ngir ñoom li ñuy def seen liggéey. Te nuyu Ousmane bu baax a baax a baax, na maa ngi xam 2016 daan fa ñëw ànd cek-cek yooyu noonu. Te nuyu Touré, daan naa ko yóbbul ay turbo yooyu noonu. Te nuyu Njaaw, di wax ne Yàlla na Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Kontaan naa si diplôme bi. Ci pour l'instant ñi xam ne Ama moom dañ koy jox mention spéciale, xam ne moom mooy gaynde bi moo taxaw, mais segg ba nekk nii toog, kii mooy segg bi.
Damay remercier Sénégal Phone parce que bi may ñëw fii nii, je veux dire que dama mel ne kun wàcce Chine rek fay lamp yëpp. Ça veut dire que damay réer, xaw ma ci téléphone dara, mais ils m'ont guidé, teg ma ci yoon ba tey jii mën naa demal sama bopp. Te yaakaar naa métier booy dugg dañ lay teg ci yoon rek pour nga mën a demal sa bopp, mais duñ la jàngal lépp. Voilà, et je vais dire mention spéciale à nos professeurs. Di am ay témoignages comme ci Dame, parce que professeur la boo xam si il est très assidu, chaque jour day ñëw à pile.
Et tamit il est très respectueux. Bu ma ci jógee, maa ngi sant Ama. Moom wax dëgg Yàlla, bu lay jàngal daf koy def ak yéene, daf lay wax par force da lay jàngal, da nga koy mën. Di ci teg Aliou ba ci Malick sama waa ji, kenn du fàtte Moundiaye ak Moussa Sy. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax kontaan nañ trop ci Sénégal Phone. Ba tax man maa ngi ñeneen sama yeneen xarit pour ñu ñëw inscrire ci école bi, parce que gis naa fi njariñ. Merci.
Maa ngi am contentement bu baax daal, ndax daal moom fii daal professeurs yi ñoom daal ñu ñëw ñëpp liñ lay jox dañ leen ko jox ak yéene bu mat sëkk. Di sant Dame, di sant Malick Fall, di sant Ama mu Ndiaye, Moussa Sy, ñoom ñëpp maa leen sant, di am contentement bu baax daal.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen nuyu ku nekk si tur ak sant, di leen ziar bu baax a baax, macha Allah. Waaw, di wax li Sénégal Phone mooy meilleure école, bokk na si meilleure école yi nekk Sénégal ci wàllum micro soudure, parce que man nekkuma gan ci métier bi quoi. Yàgg naa ci, bokkoon ci GIE bi, mais après dama ñëw formé wu, jaar ci étape par étape, te gën na améliorer sama xam-xam bu baax a baax. Di sant, di jaajëfal aussi professeurs yi fi jot a jaar yëpp, professeurs yëpp. Bu ma limee damay jum, parce que ñoom chaque jour dañ lay jox envie ak bëgg-bëgg nga gën a respecter, gën a fulaal li nga nekk. Te it di joxe benn message bu am importance ci suñ moroomu jeunes yi nga xamante ni ñoo jot a def formation ci micro soudure, di leen wax ne leen instant bi jot ngeen def formation, am ngeen diplôme, mais signifié wul rek am naa diplôme, am naa métier, damay dem teg sama diplôme wala encadré ko toog di xaar. Déedéet, dafa am beneen liggéey bu gën a rëy bu leen di xaar, te ñun jot nañ ci jaar, mooy di xeex ak téléphone yi, di pratiquer, di def ay exercice, di bañ a am temps mort quoi, parce que loolu mooy tax sa xam-xam gën a dëgër. Nit ki lépp loo jàng, que ça soit matière bu mu mën a doon, te pratiquer woo ko, da nga koy gaaw a fàtte. Ñu bañ a ba ñu bàyyi xel ci loolu tamit, di bañ a rëy, di laajte ko loo xamul laajteel. Professeur yëpp ñoom disponible nañ, ku mu mënti doon. Waaw, am na groupe, am na tout, lépp loo soxla rek ci wàllum software wala hardware, loo ci soxla boo laajtee am nañ disponibilité yi, gars yi mën laa tontu bu baax a baax, te li nga bëgg yëpp di nga ko am bu baax a baax. Di leen jaajëfal bu baax a baax, macha Allah, merci.
Ñi ngi jaajëfal GIE Sénégal Phone, ndax tey dafa am fu ñu fekkoon ci wàllu micro soudure. Tey grâce tey bu ñu amee fit ba ñeme lu bëri, grâce à GIE bi la avant school bi. Wax dëgg Yàlla, di jaajëfal ñëpp. Mention spéciale à Malick Fall, ndax ki nga xam si ne yendalul fanaanalul ngir école bi ak ñi nga xamante si ne ñi ngi fi wut si xam-xam. Malick, loo teel teel a ñëw da nga koy fekk mu taxaw di la xaar. Daam Ngom, Daam Kolobaan, wax dëgg Yàlla bi ñu fi def cours, lu ma teel teel a ñëw, su ma fi accès damay accès ndoog moom, wala moo taxaw di xaar ne agsi na. Ki nga xam si ne mooy suñu président Thiam, dama koy ñaanal wér ak gudd fan, ndax tey suñ duggee ci micro soudure grâce à moom, moom lañ tiim, moom lañ njëkk a tiim mu liggéeyal ñu téléphone. Oui, jar naa tàccu, ndax ku jar a tàccu la. Gars yi applaudi à grâce Thiam. Wax dëgg Yàlla am di jaajëfal Ousmane Diallo bu baax a baax, ndax ki ma njëkk a rencontré ci wàllu formation Ousmane la. Far Yàlla dogal suñu jot mayuñu ko woon, ba Yàlla dogal Sénégal fan ubbi ñu ñëw defi formation. Mais wax dëgg Yàlla am bi ñu fi jógee ba léegi dañoo am yokkute bu wér a wér ci suñu xam-xam. Di jaajëfal sama mbokk yi nga xam si ne ñoom laa àndal jógee Tambacounda, ku mel ne Martin ak Ousseynou Mbaye. Wax dëgg Yàlla am ñu nekk ay nit ñu ñàkki ñaan, ndax dañuy partagé yow seen xam-xam fa nga nekk, sonn ci ñoom. Wax dëgg Yàlla am subaa ngoon guddi bëccëg loo leen laaj dañ la koy wax, ay jàmbaar lañ. Wax su ma sañoon waa salle bi ñu tàccul ma leen quoi, wax dëgg Yàlla am ay jàmbaar lañ. Di jaare suñu prof yi nga xamante si ne ñooy prof Android, ku mel ne Moussa Sy ak Mo Ndiaye, ba ci prof iPhone bi muy Ama. Ama tey nit sax dama koy woo ne ko dafa war a def formation, dama bëgg mu gën a seeti loxoom, munu na ñëw, musu ne ma nangam la may jox, wallahi al asim. Saa ñu bëri fii ba ci Selumee nekk Tamba, ba ci sama frère bëre Guèye, Bi ma ko woowee téléphone wax ko ko dana mën a ñëw, musuma ko wax baat ba mu gàntu ci. Te ki lay defal loolu amoo fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Di ñaanal CIE Sénégal Phone ak képp ku fi teew ren, Yàlla nga fi teew déwén bi jaay Rasulullaay. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Maa ngi nuyu ñi fi nekk ñëpp, surtout les anciens. Yaakaar naa am na ñoo xam ne xam nañ ma, am na ñoo xam ne xamuñu ma quoi. Su ma juumul, anciens yi moom waxuma seen wax, nouveauté yi ñoo ma xamul. Xëy na dama raaroon nag quoi, mais ba léegi maa ngi fi quoi. Yaakaar naa lii ñi ko sos man ci laa bokk, mais xëy na am na ñu ma gis fii ñu bëri, xëy na ñoom xamuñu ma quoi. Maa ngi jégalu nag ci raar bi quoi. Xëy na du lu gën ci lii quoi. Yaakaar naa bu ñëpp meloon ni man, association bi duñ egg si fii. Maa ngi jégalu donte daaw ñëwuma woon ci assemblée générale bu ñu mujjoon def, xëy na boobu yaram bi matewu ko, mais sama xel ak sama lépp mi ngi fi. Te su ma sañoon lii moom chaque jour rek ca kanam a kanam a kanam quoi. Xam nga, di jégaluwaat tamit quoi ci gëj a dugg ci groupe bi. Yaakaar naa sama numéro sax demoon nañ ba gisatuma ko ci groupe bi. Maa ngi jégalu ci loolu. Xam nga, mënu wax nag ci mbooloo, mais dinaa jéem, xam nga, pour que gën a dem ca kanam rek quoi, ca kanam a kanam incha Allah. Xam nga, di nuyuwaat grand yi bu baax a baax a baax. Xëy na bi may doog a ñëw ak ñoom grand Matar ñi ñëpp, xam nga, surtout les anciens quoi, ak les nouveaux tamit quoi. Maa ngi seen ginnaaw daal ca kanam a kanam incha Allah. Maa ngi jégaluwaat ñëpp nag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara bu baax a baax. Fas yéene yëkkati tuuti kàddu rek di ko jëmale ci promotion bi fi génn tey ak ñi nga xam ne ñoom ñoo ko jiitu, ak waa bureau bi, ak professeurs yi, ak membre Sénégal Phone yi. Damay wax ne ñu bàyyi xel ne ginaar su toppee kuy taxani sànq na boppam, parce que du for pepp. Kuy liggéey téléphone ak kuy liggéey téléphone, ñooñu ñoom ñooy ànd. Ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax a baax. Dama dégg ci prési benn réunion mu wax ne xam-xam moom rek nga mën a am, daal di koy joxe ba mu daal di siy joxe 10 ba pare da ngay dese 10. Soo amee 10 dërëm, soo mayee dërëm deseetoo 10 dërëm, 9 nga dese. Soo amee 10 xam-xam nga joxe lépp, wàññiwul ci sa xam-xam dara, te wërsëg Yàlla moom moo ko yor. Nit nag tant que xamul lii du tedd mukk ilaa yow mi diin. Da ngay fexe nga xam sa bopp. Soo xamee sa bopp rek da ngay naw sa bopp automatiquement, ndax kaña sax fier na nekk kaña, muus fier na nekk muus, parce que xam na ne muus la. Nit nag bu xamee boppam rek dafay fier ci boppam. Soo fieree ci sa bopp nag da ngay am ay jomb-jomb. Kon ñu bàyyi xel loolu, xam ne métier bi am na bët bu ko nit ñi doom xool il y a 20 ans ci ginnaaw. Ah, mi ngi changé, mais yéen yéen na ko mën a changé complètement. Dee leen déggante, di xam ci li ngeen nekk, di mise à jour seeni bopp. Ku ci nekk ci jàmm ngeen xam ko, lu waaye xam partagé ko ak moroomam. Beneen bi ci des mooy ñu jubale ko ci membre Sénégal Phone yi. Gis nga ñëpp ay jàmbaar lañ, waaye soo bokkee ci dara da ngay fexe ñu ràññee la ci bu ci des gannaaw, surtout rawatina loo xam ne su amee njëriñ bu ñuy séddoo daanaka kenn du la ci ëppale. Liñ leen sant bëriwul, liñ leen sant bëriwul, wax nañ leen ko, mooy bu ñu leen soxlaa ngeen teew, di bu ngeen di dugg ci groupe yi di participer. Information école bi ngeen koy partager, ndax publicité bi dafa des, parce que lii àdduna bi yëpp xaj nañ ci, kenn yorul wërsëgu kenn, Yàlla moom moo yor wërsëg. Information école bi nañu koy partager, suñu koy partager rek dinañ mën a ay élèves, yàqkatu téléphone yi dina wàññeeku bu baax a baax a baax, ndax ku ci nekk di nga am base bu baax a baax. Waaw. Bi ci des mooy bureau bi, wax dëgg Yàlla ñëpp ay jàmbaar lañu. Ça veut dire man mi nekk ci biir xam naa ci dara, ndax xam naa sacrifice yi ñuy daj. Professeurs yi mënuñu leen a fay, parce que suñ Damay am kersa sax wax ñaata la ñuy fay professeurs yi, waaye li ñu leen di fay, ku ci nekk mën nga ko liggéey sa atelier benn journée, benn fan. Wallahi, li ñu leen di fay benn fan dañu koy liggéey wala dañuy liggéey lu ci ëpp. Kon professeurs yi ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax a baax a baax. Ama élèves yëpp kontaan nañu, sant nañ la, gërëm nañ la, waaye amel nga Malick Fall àq bu rëy a rëy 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 rëy, ndax élèves yi kontaan nañ, waaye amel nga àq Malick Fall. Boo tardé di nga ko dabu. Xam-xam bi nga leen di jox, yéene nga leen ko torop, waaye Malick it dafa war a wàcc, day dem këram, dafa war a gérer atelier am. Seen temps la yaak Malick la, sama yoon nekk ci, damaa seytaane te sopp rek moom. Loolu moo tax man loolu moo ma jaaxal, parce que li ci ëpp solo mooy ne élèves yi kontaan, parce que gis nañ ne élèves yi kontaan nañu, jox nga leen xam-xam ak yéene ko. Kon loolu sant Yàlla la bu baax a baax. Ñi ngi jéggalu ñëpp te wax ne nit bu jubul, kenn du def lu bon di ci am lu baax, waaye kenn du def lu baax di ci am lu bon. Kenn képp ku yor métier bi, na nga bàyyi xel, na nga bàyyi xel loolu. Nit nag métier bu mën a yor, bu ko teralul du ci tedd. Ñi ngi jégalu bu baax a baax, kàddu yi bari na te taxu koo bari solo, waaye yéene moom la ñu waxee rek.
Élément ci Sénégal Phone bi, di leen dugal ci promo yi, di leen former gratuitement pour am ay futurs professeurs, parce que ñun dañuy dem à la retraite inévitablement, amuñu jot, dañuy liggéey, donc dañuy nekk di siy jàpp. Donc boo amee koo xam ne vraiment am nga ambition boobu noonu, mun nga rapproché wu Malick Fall, ñu former la pour nga devenir un formateur, parce que loolu tamit dañu bëgg école bi pérenne quoi. Ci kaw loolu, comme événement bi xat na tey, waaw, dafa am démonstration bu ñuy def boo xam ne waa Sénégal Phone ñoo koy def. Kañ la tey? Ah waaw, démonstration bi ci ginnaaw ngeen di gis nii en direct. Waaw, damay jox Ousmane. Je pense c'est le premier promo ou deuxième promo. Premier promo bi, ah, premier promo bi la ñu koy wax Ndiak, mi ngi Colobane. Moom mooy def une démonstration ci li nga xam ne Sénégal Phone la ko jëlee. En attendant, ah, muy def, ma def benn annonce boo xam ne continuité journée bi lay nekk, maanaam tey luñ bëggoon def ci journée bi yëpp xaju ci. Donc ñu décider ne après koor gi day am beneen assemblée générale boo xam ne d'envergure, boo xam ne technique lay nekk, day am échange technique, ay démonstration forte yoo xam ne on va le préparer surtout ci iPhone. Donc pour ma bañ a guddal ci li ma xamul, naa woo Ousmane Diallo, l'initiateur, le grand Ousmane Diallo, mu wax ce qui va se passer, incha Allahu rabbi, après le Ramadan. Ñu jox ñëpp rendez-vous.
Rebégué, bonjour et bonsoir. Avant tout, ñu ngi niiw li nga xamante ni mooy Aziz Gadiaga Laye Wade depuis Japon, mu nekk trésorier Sénégal Phone. Ñu ngi koy ziar ak ñu nga xamante ni surtout ñoom ñoo jógee Tamba, ñoom Martin, ñoom Ousseynou Mbaye, ñoom Dame, ñu ngi jógee bàyyeekoo ba Tamba, ak ki nga xamante ni mooy Basirou, jóge ba Saint-Louis, moom dellu na léegi-léegi. Ñoom Ibrahima, ñu nga xamante ni Touba lañ jóge, ak ñenn Ibrahima encore yoo xamante ni ñoom ñu ngi jógee ba Kaolack. Waaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, ak ñoom Sidia mi nga xamante ni ñoom ñu ngi en direct depuis ca Italie, ak ñoom Mor, ñoom ñëpp suñu xel ñu ngi ci ñoom, ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen wax ni jaa ngeen jëf. Sky mu nekk fa ba Afrique du Sud, Youssou, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Léegi nag programme bi bëggoon neen mu gën a riche que nii. Mooy lan? Mooy dañu programmé woon benn télé bu nga xamante ni école bi jëndoon na ko ba pare, mais malheureusement ñëwul à temps réel, boo xamante ni dañu mun a projeter di def ay démonstration. Jéem na lijjanti benn 85 pouces wala 55 pouces, mais on n'arrive pas pour am boo xamante ni dañ koy mun a def fii, mun a def démonstration, parce que loolu la gars yu bëri gënoon a xaar, te loolu bokkoon na li gënoon a jëmmal li nga xamante ni moom mooy jour bi tey ak match bi. Surtout dañoo joxoon ay lettres ba pare, mënatuñu woon dellu ginnaaw di changer. À un moment donné, dernier temps la ñu xam ni que match bi day tombeek suñu jour séminaire. Léegi moo taxoon même man bëggoon naa def démonstration, mais télé bi non seulement dafa ndaw, ba pare dafa am ay éléments yoo xam ni programmé wuñu ko woon pour andi ko pour def ko. Ba tax na dañ na léegi après mois koor gi, incha Allah, bu ci Yàlla àndee, dañuy organiser waat beneen séminaire boo xam ni loolu compétition lay doon, boo xam ni étudiants yi ñoom ñooy ñëw def seeni démonstration. Képp koo xamante ni di nga koy mën a def à distance muy vidéo, dinañ la contacter nga def lenn loo xamante ni dañ naa la vidéo bi, exemple bu mu dépassé 4 minutes wala 5 minutes, ñu monter ko, ñu ñëw ñu projeté ko. Képp koo xam di nga ñeme en direct, da nga lay woo en direct, nga ñëw ñu tegal leen li nga xamante ni moom mooy ay cadeau yoo xam ni ay Chinois ñoom ci boppam ñoom ñoo ñu koy jox pour ñu sponsoriser, pour ñu promouvoir seeni matériel. Ñu teg ko fi. Boobaa day doon ay microscope, day doon ay laser, day doon ay socket, mun na nekk ay machine u EPROM, mun na nekk lu ne. Képp koo xamante ni wóolu nga sa bopp wala ñeme nga sa bopp rek, kon exemple ñu ni la tey jii nii Face ID la ñuy defar, wala NAND la ñuy defar, wala CPU, wala IMEI, wala swap, et cetera, et cetera. Catégorie lay am, catégorie bi ci lii la ñuy nekk, catégorie bi lii, catégorie bi lii, ñu bind leen. Après su ko defee dinañ aménager table yi fii, microscope yeeg tout ça. Compétition bi tàmbale, dina am ay professeurs tel que ñoom Ousmane, ñoom Ama, ñoom Dabaax, ñoom Dame, ñoom Mon Ndiaye, ñoom ñëpp dinañ ñëw, ñoom Mamour ñëw di def li nga xamante ne Moussa Sy def ay démonstration ci li nga xamante ni dañuy gën a yokk nit ñi xam-xam, expliquer leen réellement multimètre, ñi ñëw expliquer leen réellement diagramme au niveau du schéma, ñi ñëw expliquer leen pièce par pièce, nga xam ni kenn ku ci nekk dina am loo jëriñoo, dina am loo yóbbuwaat. Kon la fois passée jotoon nañ ko def ba tellement riche na trop, mais malheureusement bi def nañ le tout, le tout pour am li ñu mun a projeter, mais mënuñoo fexe ba am ko te lay ñëwul en temps réel. Moo tax ce qui veut dire école bi jënd na ay matériel dernière génération yoo xamante ni uniquement pour njàngale bi moo ko tax a jóg, parce que lii GIE la. Nee naa leen warut a bokk ak lu benn nit yor. Saxam lu benn nit yor day am matériel yoo xam ni complet la, waxuma la ak GIE lu ay nit bokk. Kon fii warul manqué dara. Fii leen war a gis loo xamante ni ñen ñoom dañuy rêver pour am ko. Moo tax waroo ak ñi nga xamante ni defal formation que par rapport ak école bi. École bi dafa am loo xam daf leen a war a dépasser. Déjà dépassé na école yi ci lan moom day defal, moom day def Android, day def li nga xam mooy soft, ba pare di def iPhone. Non seulement dépassé na leen ci foofu, ci côté matériel amuñu leen luñ ci manqué. Matériel dernière génération moo fi nekk, ñëpp xam nañ ci dara, yéen ñi jot a jaar fii. Table c'est la même chose. Kon lu si des mooy ay détails yu ay table professeurs yi moo ci des, ak li nga xamante ni écran 85 pouces nga xam en même temps day jouer waale kon genre moniteur. Loolu commandé leen ko, mu ngi ci yoon bi di ñëw. Ñun de temps en temps dañuy améliorer, parce que lu ci ëpp importance mooy étudiant bi bu ñëwee rek toog bi nga xamante ni dina am envie jàng, dina am envie jàng. Te ñun fu mu toll nii, li may wax toujours rek, suñu satisfaction mooy ñun ñu gis benn étudiant boo xam dañ ko doon jàngal, mu jékki-jékki mu dugal dara ci groupe bi ne lii kat lii moo ci nekkoon, liggéey naa ko, jàll na. Day sedd xolu Mon Ndiaye parce que xam na ni moom moo ko jàngal. Day sedd xolu Ama, xam na ni kii ba muy ñëw zéro basique la, may léegi xoolal li mu mën. Loolu la professeur yi di xaar ci yéen. Lu ñu leen yéene sax, ñoom yéenewuñu ko seen bopp ci xam-xam. Ñoom instant yi ni soxlaatuñu xam-xam bi. Lu ñu gën a soxla mooy nga jàngal nit, nga gis que nit ki fii la tolloon en ce moment, léegi xoolal fu mu toll. Léegi day tax école bi gën a jëm kanam. Lu koy jëmale kanam, yow mi mën xam-xam bi, dina tax ba ni ah sooy jàng kat demal école diw parce que man foofu laa génnee. Wala day am keneen ku la gis mu ni yow kii fu mu jàngee, mu ni ko école temps la jàngee, après moom tam day dem foofu. Parce que am naa yoo xamante ni cas yu mel noonu dañuy jóge yeneen école, duñ fa am satisfaction, finalement dañuy ñëw ci man. Loolu lu ko andi mooy dañuy gis sa benn étudiant boo xamante ni kii day liggéey lii, ñu ni ah kii kon fee la génne, xaaral ma dem fee. Ba barki démb am na sama benn étudiant bu nekk Casamance, nee na sama étudiant bu nekk Colobane Mëgey da doon moom da doon xool école yëpp, xamul fu mu jëm, mu taxaw réer complètement. Nee na ba mu duggee ci page yu Mëgey, mu gis ma koy jox attestation. Nee na après ci la ma waxee bii mooy bu baax bi. Ci la ñëwee directement ci man, fekk damay faral di waxtaan ak ñoom yenn saay, kenn ku nekk problème bi nga am lakkin wala affaire yooyu, parce que dafa metti, neexul nit ki def déplacement ay kilomètres yi kilomètres ñëw fay la, moo xam 500 000, moo xam dara, ba pare yow gisu si boppam wala yow gisatoo ko ci groupe bi. Amaana sax moom mu ngi def lu doy waar, mais dafa am ñoo xam même bu ñuy def lu doy waar du ñu wanewu, te yow loolu du la arrange. Yow da ngay bëgg nit ki nga xam que moom fii la nekkoon, fii la toll léegi. Moo tax ñu dañuy soxla résultat nit ki di dugal. Moo tax laaj moom munta ñàkk. Ku dul laaj moom di bëgg di laaj ay PV à un moment donné def ñuy andil ay gàllankoor. Boo laajee mun nga laaj loo xamante ni Ousmane xamu ko sax. Ousmane xam na, am na ay supérieur am, Ousmane da koy jox ay supérieur am, ñu jox ko réponse bi, moom mu jël ko mu joxaat la ko. Moo tax laaj am solo. Mais boo dul laaj wala nga am complexe su laaj, nga teel a gis sa bopp, teel a xam, jàpp ni am na foo egg te eggoo fa, après sa xam-xam du daal di mun a sori. Toujours moom technicien bu la laaj dàkka laaj moom moo lay ëpp xam-xam. Moo tax loolu laa leen di ñaan ngeen concentré wu ci liggéey bi. Encore une fois, ñun suñu satisfaction mooy seen résultat. Soxlawuñu koo xam day ñëw jàng fii ba pare bañ a am satisfaction, parce que képp kuy jàngale lu mu gën a bañ, lu mu gën a bañ mooy jàngal naa kii, ma jékki-jékki gis ko ci école keneen. Loolu day metti xol. Loolu da ngay jàpp ni yow xamoo dara wala ñi nga jàngal ñoo xamul dara. Mais ñun Xam nañ ni suñu gisee keneen mu jàng fii ba pare dem feneen, moom la neex mu dem feneen, mais ñun jàngal nañ ñoo xam ni leer nañu ñoom fu mu toll nii ñun mun nañ leen a bàyyi ak suñu yëf, ñu dem tëddi, ñoom ñu gérer place bi. Loolu leer nañu parce que toujours day am étudiant yoo xam ni dañuy am complexe su laaj. Boo laajee quatre personnes, kii ne oui comprendre naa, kii ne comprendre naa, ñoom tamit ñu topp kee tamit ne comprendre naa, fekk comprendre ñu dara. Loolu nag mooy andi gàllankoor ci étudiants yu bari, manque de laaj. Ñu laaj la nga war a wax comprendre, ñu mun la jaarale beneen yoon, mais malheureusement yow da nga naan waa fekk xamoo ci dara. Moo tax toujours premier module ñun da nga lay considérer kon ku xamul dara. Danaa la balaa ngaa gën a xam dara nga dem toog jàkkaarloog téléphone bi, jàkkaarloog client bi. Boobaa faaw nga laajtewaat. Soo laajtewaatee, yaakaar naa bu ngi la joxee réponse bi dootoo fa nekk di ko laajtewaat. Moo tax dañuy dawal compréhension ci côté boobu noonu, kuy laaj ñu lay tontu ba keroog ngay am li nga xam mooy résultat. Pratique bu bari nag, kon ni ma koy waxee chaque jour, tout le temps moo leen ci mën a génnee. Ku dul def pratique bëgg a liggéey ci ay téléphone client, bu boobaa boo moytul sax da ngay daal di bàyyi dem nekk benn fóotkat. Waaw, léegi nag pratique moom da nga koy def wala nga dem nekki fóotkat rek, yéenay xool lu leen ci arrangé ci yooyu. Jaa ngeen jëf, kon bonne chance, ngeen préparer après koor gi beneen séminaire bu ñuy def, mais boobu uniquement 100% xat ak soft la ci li nga xamante ni moom mooy compétition bi. Waaw, ngeen préparer ko, dinañ ci gën a waxtaan ak yéen. Ma bàyyi micro bi ak ñoom Malick Fall, incha allah. Après suñu amee ay photo de famille et cetera ak yooyu noonu, après mun neen dajee ko.
Gars yi, maa ngi ñëwaat di leen nuyu pour waxtaan ak yéen ci côté CPU. CPU moom mooy xelu téléphone bi. Dafa nekk pièce boo xam ne pièce bu am important la ci téléphone. Moom kenn du ko changer. Bu yàqoo mooy téléphone bi yàqu na, mais tant que mi ngi baax mooy téléphone ba léegi mën na baax. Téléphone bi sooy woote, information yi muy exécuté yëpp processeur bi moo koy joxe. Donc liggéeyam dafa laaj xarañte. Maanaam boo commencé liggéey processeur, dafa war a fekk nga xam lu bari ci téléphone, maîtriser lu bari ci réparation, parce que mu nekk pièce boo xam ne kenn du ko foowee. Ba instant yi ñun ñi ñëpp daf ñu causé problème. Kon lii moom boo ñëwee nga koy jàng, day fekk yow mën nga ci téléphone lu bari. C'est-à-dire tey processeur bi dafa am lu bëri loo xam da koy bañ. Day bañ tàngaay bu bëri, day bañ loxo bu yéex. C'est-à-dire ngay am précision, xam température bi koy yëkkati ak air bi lay jàppale ak gaawaayu loxo bi, parce que bu yéexee rek, ñoom ñaar bu ci yéex rek day indi perte ci pin yi. Am na yoo xam ne pin yi ngay gis nii, am na yoo xam ne benn njariñ, am na yoo xam ne ay GND la, mais am na tam ay GND yoo xam ni boo ko ci pertee processeur bi dox te ay GND la. Am na manche yoo xam ni manche am importance la, ñu muy information yi. Yooyu su pertee mën nga ko tirer, mën nga def jëmp bi, mais yooyu yëpp dafay laaj xarañte. Donc mooy pièce bi nga xam ni pour nga liggéey ko day fekk nga egg benn niveau bi ci réparation. Mënoo tëb tëb commencé tey ne da ngay liggéey processeur, mënul nekk. Kon li ma leen di wax mooy képp ku nekk di def formation ci wàllum téléphone, ci micro soudure, lii na nekk sa xam-xam bu mujj booy lijjanti, parce que am na lu bëri lu mu laaj ci teggeem ak ci tegam. Dafa laaj lu bëri. Mu ngi ko teggi normal, teg ko du tàkk te fekk amul benn problème. Mais ci tegg bi am na pièce yoo laal yoo xam ni ñoo koy tax ñu mën a mu mën a jàlle information am, jot ay information. Te loolu boo xariñu ci réparation doo ko mën a xam. Am na tam noo koy testé, soo ko tegee xool ba xam ni nga teggi baax na wala baaxul. Loolu tamit foog nga egg ci benn niveau bi ci réparation. Donc liggéey bi ma gis nii ci li mu def nii, xaw ma ñaata temps la commencé def réparation, mais loxoom set na. Gis naa nag liggéey bi xaw na yéex, jël na temps, voilà. Mais bu jàppee ni ma ko jàppee, dina dem ba nekk quelqu'un ki nga xam ni ku xarañ la ci processeur, parce que koo xam premier module nga nekk nga tegee ko nii, nettoyé ko nii, am na lu nekk ci yow. Mais na gën a góorgóorlu, parce que instant yi xamuñu ba xam processeur bi dee na wala deewul, RAM bi dee na wala deewul, parce que yëpp da nga koy mën a tester. Parce que boo tegee war nga mën a tester RAM bi mi ngi dox wala doxul, processeur bi dee na wala deewul, parce que processeur day xaru. Parce que processeur la ma composé ay résistance, ay diode ñoo ko composé.
Ñoom lañu relier micro si ay maanaam microscopiquement lañu composé ba nga xam dafa nekk ay muy jot yoo xam dañoo ndaw, dañ ko imprimer si carte bi. Ñoom nag dañuy joxe ay signaux yoo xam ni c'est à des vitesses par seconde. Léegi signaux yooyu ñuy joxe, loolu mooy tax muy mën a exécuter rôle bi mu war a jouer. Amul beneen pièce bu nekk si biir, amul ay résistance, amul leneen loo xam ni da nga koy gis muy ngand, mais tout est imprimé. Moo tax lignes yi, c'est très important nga koy moytu di ko dagg. Processeur, heure boo ko daggee, lu mu ndaw ndaw, mu nga dagg benn ligne boo xam c'est très important. Moo tax boo koy liggéey, fexeel ba du am benn perte, benn coupure. Léegi nag am nañ benn chance bu ñu commencé am na diagramme yoo xam ne commencé nañ joxe ay diagramme processeur, te ba amee coupure di nga xam ne fii masse ba am njariñ la wala amul njariñ, fii dama ko retirer wala waruma ko tirer, kii GNDL boo xam ne dama ko retirer wala ma ko tirer. Même cadre bi nga gis nii, ngeen gis nii, cadre bi masse la boo xam ne des fois bu coupé, processeur bi dox. Cadre bi ngeen gis nii lii, des fois nga gis koo xam day teggi mu am coupure, noonu la koy bàyyi, ribul teg du tàkk, fekk processeur bi dara nekku si, mais coupure bi la defaraatul. Wala nga teg muy tàkk di redémarrer chaque 3 secondes, wala muy redémarrer chaque 10 minutes, wala muy redémarrer chaque 5 minutes, wala muy tàng, fekk masse bi nga tegul. Donc processeur, lépp loo si gis rek dafa am njariñ. Ni nga koy teggee, fexeel ba tegaatee ko noonu te du am benn problème. Moom kenn du ko changé, mook base bande CPU bi kenn du ko changé. EPROM yi mën nga leen changé si kaw nga am lecteur EPROM, mais ñaar yi moom pour l'instant kenn mënu ko changé, muy processeur ak base bande CPU. Processeur nag moom, lépp li nga xam ne mooy information ci téléphone bi moom moo koy joxe, lépp li nga xam mooy information moom moo koy exécuté ci ay li ñuy tuddee ay ligne protocole, ay I2C ak ay SPI, ay protocole yoo xam ne moom lay waxante ak ñi nga xam ni moom moo leen gérer. Tey boo xoolee day mel ni tey gouvernement, kii mooy président bi, comprendre nga? Moom information yëpp ci moom lay jaar, moom mooy signé. Bu signé wul dara du dox. Waaw, signature am mooy joxe information yi, signature am mooy wane ni téléphone bi d'accord na pour lii dox, d'accordul pour lii dox. Moo tax instant yi Apple dañoo programme seen processeur ba nga xam ne léegi pièce boo changé, information bi processeur bi koy détecté, parce que numéro série bi nga xam ni moom moo nekk pièce d'origine bi moom nekkul ci processeur bi. Loolu moo tax ñu am ay lecteurs yi nga xam ni léegi boo changé pièce, da ngay li jël pièce bi yàqu bi, lire EPROM bi, jël ko dugal ko ci beneen bi pour mu mën ko reconnaître comme pièce d'origine. Côté boobu côté programmation la, méttiwul, mais tamit dafa laaj benn xarañte boo xam ne mën nga teggi, surtout côté processus kii Face ID, pour mën a teggi doc bi, mën a changer, tegaat ko te du yàqu. Donc processeur mooy pièce bi ëpp importance ci téléphone. Moo tax Ousmane boo ko waxee formation processeur laa bëgg wala laaj ay xaalis nga daw, parce que dafa nekk loo xam jàng bi yombul, jàngale bi yombul, te maîtriser bi tamit nekkul loo xam ne koy ñëw maîtriser ci quelques jours. Même ñoo ko jàngalee, dafa laaj entraînement yu baree baree bari pour nga mën a teg teg bu normal, di ko teggi, di ko di si foo. Kon étudiant bi bëggoon naa xam turam, ban étudiant la? Diak, maa ngi lay encouragé bu baax nga gën a góorgóorlu, parce que li nga def nii am na say 10,000 morom yoo xam ne bëgg nañ koy mun ñu ko, ñu gën a góorgóorlu. Yaa ngi si buntu bi nag, éco mais des na lu bari, mais Yàlla baax na, di courage. Ok, wasalaam. Non, c'est du courage, ñu koy encouragé mu siy góorgóorlu, mais teewul muy jàng li mu war a jàng. Wax naa ko léegi sama commencement, nee naa leen doo war a commencé, waroo commencé rek ne ngay attaqué professeur. Dafa laaj xam-xam ba pare, boo laajee dafa laaj xam-xam ba pare nga doog a mën a attaqué, parce que yu bëri see laxasu. Lii dafa laxasu su lu bëree bëri, c'est-à-dire lii boo ko maîtriser rek mooy am nga lu bëri loo maîtriser réparation, mais tege ko, nettoyé ko, teg ko taxul nga nekk réparateur. Loolu loxo mën na oyof nga am rapidité, parce que kii dafa xaw a doy waar. Waaw, donc boo gisee ma koy encouragé, gis naa mu def liggéey bu set, donc ma koy encouragé pour mu gën a góorgóorlu, mais teewul li nga war a def sax, li nga war a jàng pour egg benn niveau bi nga ko ne di ko jàng, c'est-à-dire des na la lu baree bari instant yi, d'accord.
Carte mère la, comme boo leen ko gisee ci carte mère mu le muy wane ni dafa am ndox, dafa am trace ndox. Trace ndox bu nekk nag dafa am ban façon ndox moo ci dugg, ban façon ndox quoi. Du question ni téléphone bu duggee ci ndox rek daa dugg ci ndox. Bu fekkee ndoxu taw la, ndoxu taw amul chlore, amul chlore. Chlore mooy eau de javel, amul chlore. Pour mu indi dégâts ci moteur yombul.
Parce que amul chlore. Bu dee tey jii ndoxu robinet yeeg yii nii dafa am chlore, pour mu indi dégâts ci moteur dafa yomb. Bu dee ndoxu géej nag, foo leen ko gisee daw leen. Foo leen déggee ni moteur bi daa dugg ci ndoxu géej rek, daw leen nu mu gën a gaawee, ne leen mënu ma ko defar, wala nga swap ko. Booy comme kii non, ndoxu dex amul chlore, ndoxu piscine mën naa mu am chlore. Waaw. Boo leen gisee comme moteur yi nii, li réparé ko, ku ko fexe ba réparé ko mooy jàmbaar nga, mooy mën nga réparé. Ku ko fexe ba testé ko, parce que boo gisee moteur boo xam ne dafa dugg ci ndox moo gën a naqaree testé, parce que ay fausse calcul dong la lay jox, fausse calcul dong la lay jox moom. Mode diode, mode voltage, lépp fausse calcul la lay jox. Boo fexee na ba réparé ko, ba fexe ba kii ko ba calcul yëpp normal, ba moteur bi normal, nga xam ni yow jàmbaar nga. Moo tax bépp élève bi nga xamante ne tey jii dafay ut ay moteur comme pour exercice si, nu ut ay moteur yu dugg ci ndox. Waaw, nu ut ay moteur yu dugg ci ndox, wala mu jël moteur xooj ko ci ndox, branché ko ci power supply bi, taal ko mu xuur, mu jéem koo defar. Ndax boobaa ngay gis ay panne yoo xamante ne mosoo kaa gis, ay paanu jinne dëgg nga ciy gis. Voilà. Fépp foo gis nag mu xuur rek, première chose moom mooy ligne courant la. Ligne courant rek moo mën a xuur. Ligne bu am courant rek moo mën a xuur, yu am voltage, yu amul voltage mënut a xuur, mënul nekk. Xanaa après mu yàgg fa noonu quoi. Mais bu xasee ba dara branché aussi batterie wala lu mu mënti doon, da ngay gis yu commencé xuur ci cat bi rek, xamal ni yooyu ay ligne voltage la. Boo ko testé ay ligne voltage la, boo ko xoolee ci biir schéma ay ligne voltage ngay gis, parce que ñoom voilà. Léegi nag bu ko defee nag, bu dee tey jii 3,7 wala 4,2 lay dugal ci cour si moteur bi, da koy multiplier, day multiplier courant bi, mën na ko multiplier yóbbu ko 7 volts wala ça dépend. Léegi nag bu commencé rey, bu rayee composants yi ba pare, après nag si IC yi lay jubal, te bu jubalee ci IC yi directement swap ngay def, boo ko swapul du jàll.
Waaw, bon, damay jéem a xool ba xam sama invité bi dina mën a ñëw pour wax ñu tuuti ci li nga xamante ni moom mooy courant, entre courant continu ak alternatif. Mooy Mbaye ñaa nga may ñu si ngir Yàlla. Am na loo xamante ni jotoon nga ko wax ci groupe bi, c'était, non, déglul rek, c'était le 22 février 2021. Non, déglu leen ma rek, non, may leen ma, non, may leen ma tuuti rek, may leen ma tuuti pour xamal leen ni y a quelque chose de cela boo xam ni débat ci groupe bi, c'était le 22 février 2021 à 21h57. Ñu si doon wax lu ci mel ni condensateur peut passer AC mais ne peut pas passer à DC. La bobine peut passer en DC. Si su ma juumul, si je ne me trompe pas, loolu yow doon nga ci wax lu mel noonu ba ma dogaloon ko sama bloc note. Kon ce qui veut dire maa ngi suivre groupe bi, kenn ku nekk cours bu am importance boo joxe wala loo xamante ni man dina ma amal njëriñ rek, dama koy dugal sama bloc note, parce que pour xamal leen ni rek munoo xam lépp, munoo xam lépp. Kii dee xam lii, doo xam lii, kii xam lii, kii xam la. Moo tax su ma sañoon mbay, en tant que nekkatoo ci micro soudure, agence de voyage nga yor, si ñun nga bokkoon, di leen wax tamit ab ginnaaw loolu, képp ku am lenn loo xam da ngay def réservation hôtel wala billet d'avion wala ci lu munti doon rek, magu ñang Apple la, moom agence de voyage la yor, mun ngeen koo jege ci après mu dimbali leen ci loolu. Si ñun la bokkoon, mais léegi moom mu ngi ci affaire de agence de voyage. Nga may ñu tuuti rek, si possible nga détaillé ñu loolu rek la ko ñaan quoi, wax dëgg waaw, soxla nañ la fii. Non, suñu biir la bokk. Mu wax ñu tuuti rek, tuuti rek. Dama ko bett nag parce que yaakaarul woon sax dina ñëw fii te du wax. Waaw, jàpp na ni day ñëw rek pour dem, pour xamal leen ni rek si ñun la bokkoon.
Comme les téléviseurs, mun naa la jox benn exemple. Xam nga moom ça s'alimente à base de courant alternatif, mooy si secteur bi 220 volts lay dugal. Mais su dugalee 220 volts, après y a ce qu'on appelle un filtre secteur. Benn bobine la bu nekk si alimentation, moom nga njëkk a gis. Boo ko gisee après si kanam, tu vois des ponts de diode. Tu vois des ponts de diode, ce sera quatre diodes redresseurs, ce qu'on appelle des diodes redresseurs montés en anode anode et cathode cathode, parce que diode bi, diode deux pieds lay am, anode et cathode. Léegi suñ ko monté anode anode lañ koy def, cathode cathode, mu nekk deux entrées.
Deux sorties, benn bi nekk positif, benn bi nekk négatif. Après si kanamam y a ce qu'on appelle un condensateur de filtrage. Condo boobu moom mooy filtrer et une diode génère. Diode génère moom mooy permettre la sortie de la courant, du courant constant. Bu nekkee 16 volts mooy génn, nga wut une diode génère, nga branché ko en filtrage, mu nekk en parallèle avec le condensateur, nga xam ne sortie bi buy génn 16 volts rek lay nekk. Mais su diode génère boobu bouclé, moo waral boo ko bu dee si téléphone yi la fekkee diode génère bi nekk si alimentation bi, boo jàppee ñaari alimentation yi, courant continu sonné. Moo amoon na téléphone yi ñu doon defar yoo xam ne da nga daan boo ko da nga daan faxas diode bi rek, après nga taalaat mu ñëw. Boobu su boobaa diode bi moom moo bouclé, diode génère bi nekk si ginnaaw boobu bu bouclé, fekkee courant bi ëpp day lakk. Su lakkee nag day bouclé, nekk en continu. Soo ko léegi nag mu daal di boole plus ak masse bi yëpp, mu yóbbu ko à la masse. Moo tax boo testé en continu nag naan du sonné, mais soo ko faxasee mën na dox, mais appareil bi dootul amati sécurité, parce que diode génère boobu moom moo war a permettre bu courant bi yokkoo moom mu wàcce ko, su wàññeekoo mu delloo ko la sortie toujours constant. Léegi nag diode génère boobu moom bu mësaan a lakk rek, soo baxasee rek mu dañ, mais téléphone bi dootul amati sécurité. Su courant bi haute tension bu amee rek, téléphone bi day lakk carrément, day endommagé téléphone bi, alimentation. Léegi waaw, day lakk plus quoi. Léegi diode bi moom moo nekk protection téléphone bi. Léegi bu fekkente ne da nga bëgg a am, parce que boo xoolee appareil yi ñu yore yëpp, ça fonctionne en courant continu, mais Sonatel, Senelec astafurlah, ñoom courant alternatif la ñuy fournir, mooy courant buy def nii en vague quoi, en zigzag. Léegi courant continu mooy courant bu def nii. Waaw, boo bëggee mu direct, en général courant continu boo ko laalee du la maas, mais courant alternatif amul plus amul moyen, moo tax day dugg di génn, moo tax soo ko laalee mu maas. Xam naa ah waaw, justement c'est ça. Li mu def nii si ginnaaw moom mooy diode génère. Léegi mooy pont de diode bi, pont redresseur bi. Waaw, alternative courant moom mooy alimenter kii bi ak direct courant, parce que lii sortie bi nii, lii la c'est la diode génère, parce que lii mooy diode génère bi, moom mooy filtre, lii mooy condensateur de filtrage, c'est monté en série avec la diode. Le courant bi su ñëwee fii, fekkee condensateur plus bi, fekkee li mu génne dafa bëri, diode bi mooy tëb, mais day protéger appareil bi. Mais su tëbee, boo ko faxasee du tere courant bi day dem, da day continuer. Mais soo ko faxasee léegi fii dootul amati kii sécurité. Moo waral nag appareil bi bu lakkee en général day endommagé. Am na si yoo xam ne comme ni kii doon wax tamit, am na ama li nga doon wax sànq si appareil bu laal ndox, en général su laalee ndox condensateur yi yu si bëri ñooy pété. Waaw, parce que moo tax boo testé en continuité condensateur yi dañuy continuer. Waaw, loolu la, loolu tax en général boo xoolee ndox bi fi courant bi jaar mooy xuur. Waaw, mais boo ko testé condensateur yi, xam nga yëpp c'est en mode miniature. Léegi moo tax kon boo tiimee plaquette bi, boo xoolee presque condensateur bi, bobine bi, résistance bi, ñoom ñëpp ñoo nuroo couleur. Boo xamul dëgg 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 doo xam ne li mooy condo, li mooy résistance, li mooy bobine.
Dañoo commencé woon ci bismillahi rahmaani rahim, war ko eggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Ñu wax leen ni ñu ngi leen di sant yéen ñépp ñu fi teew, képp koo xamante ni ñëwal na Sénégal Phone ak képp koo xamante ni ñëw na ci école bi jàng si woon, ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ni affaire bi yemul fii, day continuer. Numéro téléphone bi Malick Fall la, mooy 521 17 19. Numéro boobu ku ci woote di nga jot Malick Fall. Soo bëggee inscription ci février bi lay tàmbali, janvier lay tàmbali, janvier la inscription yi tàmbali, février la ñuy tàmbali programme bi. Février ku ñëw dinañ la jàngal jàng bu mucc ayib comme ñi fi jaaroon ni mel rek. Waaw, léegi ñu wax ni gars yi fi jaar yëpp gërëm nañ leen, ñoom Dabaax, ñoom Modou Mbaw, ñoom Ousmane Abori Diall, ñëpp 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 nag, ñoom ñëpp ñëpp ak ñoom Ousseynou Tamba ñu jógee Tamba, Dame Tamba, ñëpp ñëpp gërëm nañ leen, sant leen, ñoom Xaasum Yëmbal ak Modou Gadiaga. Mention spéciale Malick Fall, Malick Fall mi nga xamante ni moom moo yor lépp li nga xamante ni mooy wàllu GIE bi, wàllu école bi, lépp loo xamante ni moom la ñu organiser fii grâce à moom moo tax mu jaar yoon. Di gërëm président tamit, ndax moom it oyof na oyof goo xamante ni luñ ci wax rek danaan d'accord naa, ànd naa ak yéen, maa ngi ci seen ginnaaw. Vice président bi muy Matar Ngom, moom it ñu ngi koy gërëm di ko sant, ndax moom it am na ci part de responsabilité, ndax lan chaque instant rek lu ñu wax rek mu ni maa ngi ci ginnaaw président bi, moom it lu mu wax maa ngi ci ginnaawam. Di gërëm Serge TV. Waxee rek daf ni amul problème, lu ngeen ñëwee rek man bëgg naa. Waaw, ñuy gërëmaale ñi ngi tamit nga xamante ni moom moo ñu booleeg moom, te ñi ngi lañ xamoon bi mu ñëwee ñu wax ko ko Daf ni d'accord naa. Sersi TV ñu ngi koy gërëm di ko sant. Imagine ku ko bëgg a seetaan, demal YouTube, tapé Sersi TV rek di nga gis lépp.
Waaw, Sersi TV ngeen bind leen ko Sersi, SERSY, ngeen abonné ci page boobu parce que jàppale nañ ñu bu baax a baax. Sersi TV, SERSY, gars yi na fa ñëpp abonné. Après suñ vidéo yëpp dina daw foofu ci YouTube bi. Ma jox Matar mu sant leen bu baax a baax.
Santaat ci ndigalu président rek, di sant ñi teewoon ñëpp tey ci journée bi tey. Wax dëgg fa Yàlla, réussir na total quoi, vraiment. Sant nañ ñëpp, di sant presse bi nga xam ne teew nañ fi tey, muy waa Sersi TV bi nga xamante ni ñoom ñoo ñëw couvrir événement bi. Amuñu seen fay vraiment. Liggéey bi ñu def rafet na, set na, kontaan nañ ci ñoom. Depuis ce matin ba léegi ñu ngi woon ak ñoom fii, depuis 10 heures ci suba ba 21 heures ñu ngi woon ci assemblée générale bi. Yàlla dogal na lépp jàll na si jàmm, jeex na si jàmm. En tout cas ambiance bi bëri na, fête bi neex na. Kon ñuy wax gars yi ñu préparé waat rek 2026 incha Allah rabbi, décembre encore, pour quatrième édition bi. Kon boo gars yi sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp, gërëm nañ presse bi yëpp nag, gërëm waa centre bi yëpp, professeurs yi, encadreurs yi, ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax baax. Sant président, sant soxna yi nga xamante ni, surtout suñu soxna yi nga xamante ni lépp luñ fi xewloo ñoom ñoo ko defar indi ko, mu nekk fi ay xewal yu bari yu dul jeex ba pare neex lool. Kon boog sant nañ leen bu baax a baax, di sant madame Thiam, di ko sant bu baax a baax ak ñi mu àndal ñëpp. Kon gars yi, ila liqaa ba déwén ak jàmm incha Allah ci yeneen nouvelle incha Allah. Jërë ngeen jëf.